Aminata Bellamy, namu naa leen.
Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi. Xéwal a ngi nii, naataange ngi nii, ak góor gi njëriñu néeg la. Boo xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey, war nga gëm ne ñun góor gi dañu ci ngoy.
Cheikh Abdou Mbaye, maa ngi lay ziar. Mohamed Ali Sow, salaam salaam.
Sa wax ji dëppoon na sa jëf, góor gi wàccoon nga ñun. Góor gi yéex nañu cee jot.
Merci Moustapha Ndaw. Tey anniversaire u paa bi la, suñu maam Abdoulaye Wade.
Naan max la mënul, wax ju yàqu la, mu ngi def lu ndaw li mënul. Man de mën na bàyyi ci réewoo, góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu
Rama, ma chérie, comment tu vas? Ça va?
Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat.
Waaw, HBD, HBD, joyeux anniversaire, happy birthday. Waaw, Wade rek, Wade rek. Ziar Jimmy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Habib Fall, ñu ngi lay ziar. Askaw Lodi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci yow. Umar Mbeng, maa ngi lay ziar. Ibou Faye, ziar naa la. Waaw, tey bés la ci bés yi, dara warul sedd. Tey bésu Abdoulaye Wade la. Alors képp koo xamante ne am nga témoignage boo mën a def ci moom, wala loo xamante ne yaa ngi koy fàttaliku, maanaam ci bi mu nekkee ci nguur gi, lu la marqué, mën nga woote nga wax ko. Donc antenne libre la, numéro baa ngi foofu, dinañ ko dugal après incha Allah. Moustapha Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. El Hadj Ndiaye aussi ñu ngi koy ziar. Ibou Faye, maa ngi lay ziar bu baax. Waa tey du yomb, Rama, Rama, tey du yomb. Astou Mbaye aussi ñu ngi lay ziar. Moustapha Ndaw, ñu ngi lay ziar. Khalifa Ababacar Diop, gis nañ la, ñu ngi lay ziar bu baax. Khady Baro, ñu ngi lay ziar. Ousseynou Diaw aussi ñu ngi koy ziar. El Hadj Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax. Wallaay dañ ciy ngoy. Allez, partage leen affaire yi gaaw, su ko defee ñëpp mën ci jot, ñëpp mën a dugg, day am importance trop. Moussa Camara, maa ngi lay ziar. Abdou Dieye, maa ngi lay ziar. Ibrahima Khalil Badiane, Amin, wallaay mooy suñu góor gi national.
Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu. Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu. Góor gi doyal ñu.
Assou Senghor, salaam, ziar nañ la.
Góor gi doyal ñu, soppi.
Merci Moussa Camara, merci beaucoup. Bàcci Silla, ñu ngi lay ziar. Donc dañ koy indiwaat rek le temps, parce que tey nag moom amul ay waxtaane dara, spécial anniversaire la suñu président de tous les présidents, le maître Abdoulaye Wade.
Tey moom la, antenne libre la, ku mu neex mën nga woote via WhatsApp, par WhatsApp sur 76 741 59 19. Ngay woote, dugg, def sa témoignage, wax li nga xamante ne neex na la ci góor gi, ndax ñun ñëpp am na ku nekk am na loo xamante ne marqué na la ci. Donc da ciy am solo. Tey bésam la, le 29 mai bésam la, dañ koy jël bés bi nag moomale ko ko ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Ñu dolliwaat rek, permettre gars yi partager, ah, partager, partager, encore partager. Non, Omar Gueye du yomb tey, du yomb. MK, ñu ngi lay ziar, merci beaucoup, merci. Moustapha Ndaw aussi. Astou Kombe, yow Astou Kombe war ngaa ñëwaat de, bàyyi sa yi ngay def. Ibrahima Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Astou Kombe, yow ñëwal nag, bàyyi sa yi ngay def yow tamit nag. Ah, Seck Maam Thierno, ñu ngi lay ziar. Ibou Mbengue aussi, Bàcc Sylla, ñu ngi xaar, ñu ngi lay xaar sa woote yow tamit. Soxna Ndey Fall, ziar nañ leen bu wér. Voilà, Lucky Bernard, merci ci partage bi. Président Djiba, ziar nañ la bu wér a wér a wér. Jaajëf Khalifa Ababacar, jaajëf. Madi Diouf, merci beaucoup. Moustapha Ndaw, wallaay président de tous les temps. Tey moom moom la, tey moom moom bés bi, dañ koy jox bés bi ba mot sëkk. Moustapha Diouf, longue vie, merci beaucoup. Amin, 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 amin.
Sa wax ji dëppoo na say jëf lay dolli ñoo. Sa wax ji dëppoo na say jëf, góor gi wàccoon nga ñun. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Naan mag la mënul.
Waaw, Cheikh Abdou, boobu mooy numéro bi. Rihanna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, Rihanna. Amin, amin, amin. Lucky Bernard, longue vie Maam Boy. Merci Assou.
Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat Darfour, Guinée-Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance.
Merci Abdoulaye Camara, merci beaucoup.
Àdduna bi yëpp jóg.
Mortala, wallaay neex na, neex na trop Mortala Wade.
Ko mu ñëw sargal ko prix
Mamadou Lamine Yek, ziar. Abdoulaye Camara, merci. Amin, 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 ñun ñëpp.
Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu jiite dafa metti te nitu tey du yàkkamti te doo ko jëriñoo mukk te tojuloo ko. Chantier yaa ngi nii foo jaar ci réew mi.
Mamadou Lamine Yek, merci, merci. Souane Mandi, merci beaucoup. Waaw, Lucky Bernard, tey Mam Boy moo aye, tey moom Mam Boy moo aye.
Yar ca ba ngay ndaw.
Mamadou Danfaxa, amin, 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 amin. Adama Lo, amin, amin.
La case des tout-petits njëriñ a ngi nii te lépp ci say pexe la.
Ferlo Galsen HBD, wallaay amin, merci beaucoup. Alors ku bëgg a participer par WhatsApp la. Merci Cheikh Abdou, li mu koy fàttali c'est bien 76 741 59 19. Merci Cheikh Abdou.
Éducation nationale lu kenn deful plan REVA bi béykatu réew mi naw nañ ko.
Habib, audio bi fi mu lay yóbbu, fi mu may yóbbu moo ko raw.
Ey demuloon tey.
Mayoro Sarr, merci. Amin, amin. Pape Ibrahima Dieng, amin, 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 amin. Bijou Diop Sow, amin, amin, amin. Boubacar Balde, vraiment amin. Nañ leen ñaanal suñu maam, nañ leen ko ñaanal mu am fan bu gudd ak wér bu yaram, ah, ba li mu yéene Afrique, yéene ko Sénégal, mu fekk ko fi. Ñun loolu rek mooy suñu yéene si moom, parce que deseltuñu dara, lépp defal nañu ko. Waa doom baay Rihanna, merci beaucoup.
Yàqal ñu ko loolu duñu ko nangu, loolu duñu ko nangu, loolu duñu ko nangu, duñu ko nangu.
Amin, amin, amin. Tan Fambay, amin, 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 amin. Ndey Khady Sagna, Merci, amin, amin, amin. Alioune Sadio, wallaay ñaanal leen ko bu baax a baax a baax. Abo Dieng, amin, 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 amin. Bijou Diop Sow, amin, ñaanal leen ko bu baax a baax a baax a baax. Amin. Ibrahima Cissé, Souane Wandifa, amin, amin, amin.
Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu. Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu. Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu. Góor gi doyal ñu, soppi dolli ñu.
Ah, asalaamualeykum. Dama leen di déwénatil nag, di leen baalu àq, di leen baal àq, parce que depuis koor gi ba léegi gisante wuñu. Waaw, tey xool sedd na, Tata Fambaye, tey xool sedd na lool lool lool, macha Allah. Te dañ koy ñaanal rek mu fekkee ko ay at yu bëree bëri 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 bëri, ay at yu bëri, ndax yéeneem ci Afrique, yéeneem ci Sénégal, ñun sax ndaw ñi xamuñ ko, mënuñ ko koo fay, xamuñ ko, ndax defal nañu lépp, féete nañu fépp, xeex na pour ñun, dundam, giiru dundam da koo xeex pour ñun. Ba ni mu nekkee mag nii toogul, ñu ngi xeex pour ñun, ñun ndaw ñi, parce que ñun ñoo moom réew mi ëllëg. Donc vraiment tey bësam la, bësam la, te incha Allah warul yomb. Waaw, képp koo xamante ne mën nga dugg oote ci numéro Tigo, numéro Tigo la, en plus WhatsApp ngay duggee, muy 76 741 59 19, 76 741 59 19. Numéro boobu ngay duggee WhatsApp. Su ko defee nga woote, nga ñaanal suñu maam Abdoulaye Wade. Kii kan la? Nga ñaanal suñu maam Abdoulaye Wade, mu gudd fan, li mu yéene ci Afrique fekk ko fi, incha Allah. Donc vraiment tey moom bësam la, warul yomb. Bàyyi la xaat Wade, amin, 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 amin. Adama Lo, amin. Cheikh Ahmed Tidiane Sall, waaw, joyeux anniversaire, amin, amin, amin. Maam Boy, tey moom Maam Boy moo waral lii yëpp. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum, Matou.
Waaw, yaa ngi direct nii ci ligne bi. Noo tudd ak fan ngay wootee, su ko defee nga mën a.
Delloo ziar, delloo ziar bu wér, Mamito.
Waaw, kookan la?
Man la Bàcc si la, Bàcc si la, man la Bàcc.
Bàcc, voilà, Bàcc, na nga def? C'est vrai, Bàcc Gabon, na nga def?
Ça va, oui, ça va, ça va, alhamdulilah.
Léegi xaaral ma laaj waa ligne bi, est-ce que son bi baax na? Son bi baax na foofu? Waaw, je pense que son bi baax na. Alors voilà, allez, mën nga dem, Bàcc. Léegi ñi nga xamante ne ñu ngi woote direct, du appel direct, appel par WhatsApp la, s'il vous plaît. Appel bi par WhatsApp la. Donc bu ngeen wootee direct rek, da ngeen di couper appelu jàmbur bi. Alors Bàcc.
Ok.
Léegi mën nga continuer, bismillah.
Ok, waaw mami. Ok, merci beaucoup. Donc pour commencer, comme ni ñu koy defee depuis pratiquement démb ba léegi, dañuy commencer par souhaiter papa ñu suñu frère secrétaire général du Parti démocratique sénégalais, donc Abdoulaye Wade, di ko wax joyeux anniversaire, di ko ñaanal suñu subhanahu wa taala am vraiment yokk fanam li muy rek lu doy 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 doy, parce que vraiment sànq comme ni ma ko bindee rek, tey moom je ne sais même pas, parce que li ma xamoon ñëpp pratiquement wax naa ko, jéem naa ko wax laa bëgg a wax quoi, parce que li nekk xol bi mënul génn, mënul feeñ sama biir man.
Dëgg la.
Donc wax dëgg Yàlla, Abdoulaye Wade dundam, man de barke Serigne Saliou Mbacké, ni ma ko war a noonu laa koy barke Serigne Saliou mën fa ma jox ko. Billahi wallahi wa taala ko def ko. Ba ko ne mille fois, 10 000 fois ci Sénégal ak Afrique ak adduna bi, moom njëriñ xam nañ ko.
Wallaay, dëgg la.
Te tey njëriñam Ak lépp jéem na ko, moom duñu mas a noppi di ko ñaanal. Parce que man, Maître Abdoulaye Wade, dama jàpp ne sentiment xëy na bi may sentir, ce qui est sûr mooy la majorité des Sénégalais wala la majorité militant du Parti démocratique sénégalais wala sympathisants, noonu la ñuy xalaate moom. Noonu la ñuy sentiment. Dafa jàng ay des millions de milliers de personnes. Mais Abdoulaye Wade daf leen jàng. Man de, man personnellement, bari naa moo xam ne tey su may wax ci moom, damay am fit boo xamante ni leer na ma ne jëlewu ma ko si ndey, jëlewu ma ko si baay, jëlewu ma ko si kenn ku dul moom Maître Abdoulaye Wade. Parce que à chaque fois may wax si politique, maa ngi am benn sentiment boo xam ne lii dama naan Maître Abdoulaye Wade bi pourtant mosoon na wax lu mel nii wala mosoon na xalaat lu mel nii, te bi mu koy wax teg ko woon fenn ci lu dul gëm-gëm ak bëgg Sénégal ak gëm boppam ci la ko teg. Saa bu may xalaat rek, ñaari sama xel ci loolu lay dem ba tax ma li may wax, quel que soit baax na baaxul, ni ma koy xalaatee rek, man noonu laa koy waxee, parce que gëm-gëm boobu laa am ci Maître Abdoulaye Wade.
Loolu moo am
Te loolu yaakaar naa ne ni ma ko jàngale noonu tey, man su ma osé tey di yëkkati sama kàddu ci politique, wala may wax quoi que ce soit, di ko ñimee wax nit di ko dégg rek, si billahi wallahi dama koy gërëmee Maître Abdoulaye Wade, parce que tey encore une fois moo ñu ñimeel ñun ñëpp, malgré ni ma koy faral di wax, mosuma gisanteeg moom, mosuma ko jox loxo, mais wallahi wa taala dafa mel ni koo xam ne dañu bokk deret, dafa mel ni koo xam dañuy bokk doon yeewoon doo
Macha Allah.
Doon lépp. Te loolu li ko waral rek moom mooy jàpp bi nga xam ne jàppoon na ko Sénégal. Ñun ñu nekk à l'extérieur dañu am benn fierté boo xamante ni bi à chaque fois di koy bëgg wax. Nga xam ne Sénégal nekk bitim réew mën na ko ñàkk, mais ñun ñi ko xam, à chaque fois daf ñuy animé, parce que Maître Abdoulaye Wade, il a beaucoup, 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 beaucoup fait pour les Sénégalais ñi nga xam dañu nekk à l'extérieur. Te loolu yamul rek yëkkati ay koom-koom wala jàppale leen, mais nit ki dafay sentir doomu aadama bi. Te ñun liñ doon njëkk a sentir ci Maître Abdoulaye Wade mooy à chaque fois coow am wala Sénégalais, benn Sénégalais am problème à l'extérieur, da ngay dégg automatiquement kàddu Maître Abdoulaye Wade. Te loolu mooy def, loolu mooy tax nit ki yëg boppam ci dëkkam. Kooku yëg-yëg bi nga xamante ne bii tey Abdoulaye Wade doon na ko fexe ba Sénégal di ko yëg seen bopp ci réew mi. Tey moo def tey amul benn Sénégal boo xam tey xar nga xolam doo si fekk Maître Abdoulaye Wade. Ki ko wax ak ki ko waxul, ki ànd ak moom ci politique wala gëm ko ak ñàkk koo gëm ci politique, loolu rek moo fi am. Mais amul tey, man li ma gëm mooy Sénégalais, amul benn Sénégalais tey boo xamante ne bii sa xol tey boo xaroon Maître Abdoulaye Wade danga ko teg, parce que dañu koo ji quand même.
Amul.
Daf ñu koo ji, Maître Abdoulaye daf ñu koo ji.
Barke Yàlla.
Daf ñu koo ji, def na lépp lu mu man. Dundam gépp da ko consacré tey ci Sénégal ak Afrique. Maître Abdoulaye Wade tey heure bi mënoon na tëdd di nelaw. Mënoon na tey noppalu ji. Mais defu ko. Ba léegi fi ñuy wax ak yéen, Maître Abdoulaye Wade mi ngi def lépp loo xamante ni mi ngi ko mën na ko tey pour Sénégal nekk si yoon boo xamante ne bii dafay nekk yoon lu jàmm ak yoonu teraanga.
Vraiment.
Te wax dëgg Yàlla tey wàcc jotoon na ko. Waaw.
Vraiment kontaan nañ, sëñ Bàcc.
Nañ ko ñaanal suñu borom Yàlla gën a yokk fanam. Xam naa nit ñi guddal guddal, maa ngi jégal bu baax a baax a baax. Waaye ñaari moom du mas a Voilà.
bi. Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf.
Voilà, comprendre naa, merci beaucoup, jaajëf.
Ñu jël ki ci topp. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Madame, na ngeen def? Bonsoir.
Bonsoir.
Man Jibi Ndiaye laa tudd, j'appelle depuis Mariste.
Ah, Jibi Ndiaye depuis Mariste, ñu ngi nuyu waa Mariste yëpp, di la nuyu, Jibi Ndiaye.
Ñu ngi lay ziar yow tamit, di la bëggee ci liggéey bi, rafet na trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Voilà, di la assurer de notre engagement auprès de Maître Ablaye Wade. Ablaye Wade dafa nekk benn personnalité boo xam ne au Sénégal nit ñi mënuñu ko xam léegi, il faut que ñu dem ba ci kanam.
Wallaay.
Parce que sénégalais dafa am lu ko yàq. Mooy dafa nekk nit koo xam ni dafa neex manipuler, neex a nax, te lu koy yóbbaale dafa yomb.
Dëgg la.
C'est ça notre problème. Booy xool ba tey ji sax ñu nekk sax dans le champ politique. Booy xool tey yu bëri tey ji def ñuy dal, dara waralu ko lu dul militant yoo xam ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Mais bu ñu xamoon fu ñuy teg suñu tànk, Abdoulaye Wade du ñu rëcc.
Dëgg la.
Waaw. Lii maa ko wax te dama koy assumer. Parce que Abdoulaye Wade, bu ñu demee ba koy defa anniversaire am tey, Sénégal waru woon mel nii. Déggoo dara ak lu mu métti métti métti, c'est Abdoulaye Wade. Chaque année
Képp kuy sénégalais da nga war a génn sargal ko. De quelque bord politique que tu puisses appartenir. Je dis bien de quelque bord politique que tu puisses appartenir.
Bien sûr.
Pourquoi je le dis? Man dama suivre sa live léegi ci wa fii ci Facebook bi, dama ci tombé par hasard, j'ai pris le numéro. Je me suis fait le devoir de faire mon témoignage parce que quand tu prends, da ngay jël rek les fonctionnaires du Sénégal de façon générale laa la wax. Man, j'en fais partie. Mais boo jëlee ce que Ablaye Wade a fait de 2000 à 2012, au moment où il quitte le pouvoir, en termes d'augmentation salaire, en termes d'avantages, en termes de ressources humaines, en termes de recrutement, aucun président de Senghor à Macky Sall ne l'a réalisé. Te li may wax nii, kenn du ko weddi. Ñoom, ils suivent, xam nañu live bi, du waa PDS rek ñoo koy suivre. Donc loolu dafa nekk loo xam ni xëy na mën nga ci bañ teg sa bët nii, mais ñi ko xam mën koo dund, ñi ngi lay dégg te duñu génn def témoignage boobu parce que dañuy manqué benn genre courage ak benn sincérité. Te loolu moo warul. Un pays bu ngeen bëggee, un pays bu bëggee avancer, dafay marquer et reconnaître ses grands hommes, ñu mën ci repérer wu. Mais bu fekkee les leaders du pays, bu ñu rombee rek dafay jàll, ñu effacer leen, la génération future n'aura plus de repères et c'est ça qui est en train de nous arriver.
Et c'est ce qui est dommage, c'est ce qui est dommage.
Hélas.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Et c'est ce qui est dommage. Quelqu'un comme Ablaye Wade, on ne va pas attendre mara day taali sax mu fiy jóge. Quelqu'un comme Ablaye Wade devait être dans le programme, dañ ko war a enseigner son parcours, ses œuvres, ah, son CV, xam-xamam, li mu jàng, ah, ses rêves, ses orientations, fi mu jëlee Sénégal ak fi mu ko yóbbu. Loolu dafa war a figurer en bonne place dans nos programmes et manuels scolaires.
Est-ce que walaay walaay.
Ablaye Wade kenn waru ko bàyyi muy tomber dans l'oubli. C'est une erreur. Ah, moo ñu dal ci Mamadou Dia, dal ñu ci keneen, moo ñu dal ci Mamadou Dia, dal ñu ci keneen ak keneen, dal ñu dalaat ci moom. Loolu ba kañ? Ah, loolu jusqu'à quand?
Dafa war a jeex, dafa war a jeex, li nga wax dëgg.
Vraiment, bon, xëy na war naa waxee naa émotion, waaye daal lu si mënti am, Ablaye Wade, ñi ngi naan ko joyeux anniversaire, di ko wax ne ñaan na ko Yàlla bàyyiwaat ay ati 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 at.
Amiin, amiin.
Waaw.
Amiin.
Ñaan na bu mu doon mujj anniversaire am ci kaw suuf, ñaan na bu mu doon mujj anniversaire am ci kaw suuf.
Amiin, amiin.
Waaw, parce que rien que sa présence dans le pays, rien que dans sa présence dans le pays est une présence qui rassure.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, est une présence qui rassure.
Bien sûr.
Ablaye Wade est un modèle. Ku mu neex, c'est un modèle, ku mu naqadi, c'est un modèle. Ablaye Wade, c'est quelqu'un qui a beaucoup fait pour le Sénégal et pour l'Afrique et pour ce monde.
Billaay.
Waaw, kon nag nañ ko rendre hommage, nañ ko sargal. Voilà. Man nag, PDS, c'est mon parti de cœur. Fa laa bokk. Voilà, waaw, c'est mon parti de cœur. Donc ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu suñu leader Karim Wade dellu si waat.
Incha Allah, amin.
Waaw, ñu porté ko à la tête de la magistrature suprême dans ce pays. Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Djiby Ndiaye.
Voilà, merci beaucoup. Dinaa la envoyer message, ñu jël coordonnées comme ça ñu discuter bu soobee Yàlla.
Incha Allah, y a pas de problème, y a pas de problème.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Très bien, très bien, merci beaucoup, merci. Jërëjëf, jërëjëf.
Alors, par ordre la war a demee, ku ci topp ñu jël la. Allo, allo. Gis nga nag, gars yi dañoo xër. Problème de réseau. Abdoulaye Bari, da ngay rappeler waat. Gars yi xër nañ, voilà.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ
bi lay ziar soxna si, ñu ngi suivre live bi. Amadou Diouf, Mama Diouf, depuis Bilbao.
Amadou Diouf, waaw, ñu ngi lay nuyu. Depuis fan?
Bilbao.
Bilbao.
Waaw, Bilbao, waaw, Espagne, Bilbao, waaw.
D'accord, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi doon ziar, ñu ngi suivre live bi bu baax a baax, di kontaan trop quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sa
Tey moom thème bi nga indi am na solo itam.
Ci góor gi tey anniversaire bu paa bi la.
Itam Waaw, anniversaire pa bi la, mu doon loo xam ne lu rëy la ci en tant que koo xamante ni PDS nga di nekk.
Mu nekk loo xamante ni ku ci nekk war nga ci bëgg daal. Man moom leen laa ciy wax rek mooy su ma amee tey ku may jox man anniversaire bi mooy ñu mooy sénégalais bi nga xamante ni mooy militant bi nga xamante ni mooy militant lambda bi. Kenn xamu ko. Mooy militant bi bëgg Ablaye Wade te Yàlla tax. Kooku moo mérité lu ne ci PDS te amu ko. C'est-à-dire dafa am ay Sénégalais yoo xamante ni dañoo bëgg Ablaye Wade te Yàlla tax rek kese. Musuñu koo gis, musuñu koo jox loxo, musuñu leen defal dara. Waaw, man waxuma sax ñi nga xamante ni sax ancien ministre ñoo noonu ñoon du PDS. Gis nga PDS dëgg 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 mooy ñi nga ki nga xamante ni mi ngi ci mbedd mi, mi ngi ci jaaykatu café yi, mi ngi ci menuisier yi, mi ngi ci mécanicien yi. Ñooñu ñooy PDS. Parce que ñooñu ñoo bëgg Ablaye Wade te Yàlla tax. Waaw, te vraiment ñooñu laay rendre hommage quoi, xam nga, parce que bu PDS am taxawee ba heure bii, ah, mais ñoom la. Waaw, parce que lekkuñu naanuñu. Mais Ablaye Wade jaral na lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ñu koy ñaanal rek mu am fan bu gudd ak wér ba fekkee lépp.
Amin, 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 amin. Loolu daal lañ koy ñaanal.
Jërëjëf.
Ñaanal ko fan bu gudd, te moom tamit Yàlla tamit dina ko fay xolam tamit.
Dëgg la.
Yàlla tamit suturaal na ko. Ndax dafa suturaal lu baree bari, Taxawu Sénégal ci xol bu rafet, ci yemale lu bari, ci di déglu. Gouverner boo xamante ni ñëpp gis seen bopp. Opposition gisoon na ci seen bopp. Chef de religieux yëpp gisoon na seen bopp, militant bi lambda bi gisoon na ci boppam. Kon donc tey la Sénégal am, waaw, tey la Sénégal am différence, tey lañ wax Sénégal ñaari Sénégal. Mais bu njëkk ba loolu am woon.
Wallaay, dëgg la.
Bu njëkk ba 12 ans yi régime Abdoulaye Wade, ñaari Sénégal am woon, benn Sénégal moo am. Mais léegi moom ñaari Sénégal moo am.
Wallaay, dëgg la.
Loolu la daal.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, te tamit li may tëjee lenn la, yàgg naa ko wax. Mooy tant que Karim Wade nekkul président Sénégal, ci économiquement Sénégal naa Sénégal du dem fenn.
Du dem.
Il est le seul personne boo xamante ni moom moo mën a développer Sénégal ci mbirum économie moom.
kese Kese.
Te li may wax dama ko wax ay plus de 8 ans yi ni ma koy wax.
Dëgg la.
Tant que Karim Wade nekkul président, amul benn doomu aadama bu mën a développer président, li ma maa la ko wax.
Non.
Te leen ko jàpp.
Ay waay.
Waaw.
Ak maa laa gëm dëgg la, li nga wax nii ak ay dëgg. Man dama ko xam.
Dafa am fulla, am na rigueur, am na rigueur. Te waaw, te tamit nettal nañ ma lu bare bare ci moom loo xamante ni nit ñi ci wàllu liggéeyam, surveillance am, lépp am rigueur. Kooku doo ko gis Sénégal. Façon leader boobu doo ko gis Sénégal.
Waay waay, moom rek la.
Gars yi ñu ngi bëgg ay costume, ñu ngi bëgg ay 4x4, ñu ngi bëgg ay étages yu téye, ay climatisé. Mais moom toujours il est sur le terrain, moo ngi ci terrain bi chaque jour, ci ay travaux, ci wàllu chantier, lépp. Il est le seul, ah, il est le seul koo xamante ne moo mën a développer Sénégal.
Kese kese.
Soxna si, vraiment kontaan nañ. Maa ngi bàyyi gars yi.
Ñun ñoo gën a Waaw.
Waaw, gars yi bëgg a dugaat waaw.
gaa yaa ngi ci ñu ngi bousculé wu ci kii bi gaaw.
Waaw, effectivement loolu, waaw, maa ngi suivre live bi quoi, ñu ngi koy suivre bu baax a baax, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf ci sa participation yow tamit vraiment, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Alors ñu jël ko ci topp. Allo.
Waaw.
Allo.
Effectivement loolu, waaw, maa ngi
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna si, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Ba am nga jàmm?
Waaw, am nañ jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi
Naka Yaa ngi wootee fan ak noo tudd?
Cissé. Sa frère, man maa ngi wootee Dakar Plateau, Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé, Dakar Plateau.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Dakar Plateau yépp, Cissé.
Wallaay wallaay, ndeysaan, ñu ne ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di bég ci suñu anniversaire u maam ji.
Waaw.
Di wax ne góor gi Abdoulaye Wade ñëpp la, Afrique yëpp. Man nag PDS la, waaye damay bañ rek waa PDS yi jël ko rek aaki mu donte ne PDS la, dama bëgg rek na ñëpp rek.
Ñëpp, wallaay.
Moom la jeunesse bi jël. Moo xam ci yeneen parti yi sax, loolu man dama koy, parce que bari na ñoo xam da ngay bokk ak ñoom groupe. Mais dañu li ma gis léegi mooy dañu jël Ablaye Wade def ko seen maamu bopp. Niñ ko doon def ay jàpp 2011 ba 2014, ñenn ñi defoon ko seen morom. Dañoo mujj xam ne Yàlla da leen a wan ne moo fi ne.
Dëgg la, moo fi nekk.
Man nag xam naa ñu moon benn wolofal boo xam ne sama benn xarit moo ko bind tey ci góor gi.
Macha Allah.
Ma bëggoon cee barkeel rek.
Ayca.
Waaw.
Macha Allah, ayca.
Waaw, mu bay xool sa Sa xol day sedd, say gët tàmbalee di taa ngir cofeelam ak mbëggeelam ci lu jëm ci suqali askan wi. Mu ne boo delloowaatee yaakaar ji dundu xam-xam, mu ne boo koy xool ak say bët, sa xel mën naa dem gànnaar mbaa tugal, fekk booba xol ba ak xel ma la ko fees mooy kéewum Afrique ak lu koy suqali. Ay wolof la nag, ndax dafa am wolof yoo xam ne daa xaw a xóot. Xam naa ko dégg yow yaay jéem a dem rek xam ñu tekki la ko bu baax, ndax ay wolof dëggantaan la.
Am na solo, am na solo.
Mu ne 26 at mu daj ko ci kujje gi, lépp coono la. Dugg ci kaso, maanaam prison, daj ci ay naqar, tàggoo ci ak njabootam, te taxul ñàkk ngoram wala ñàkk diineem wala ñàkk fulaam wala ñàkk faydaam. Ba mu jotee la mu bëggoon ci jàmm, fu mu mas a yëkkatee ay kàddoom, nga dégg mu naan: "Man duma masa dox ci ay néew jëm ca njënd la." Njënd mooy palais. Xam naa wala li boobu. Mu ne xam-xam bi, borom yërmande ju yaatu ji, tabe bi ak laabir ga nga xam ne foo ko nat rek mu romb ko. Mu ne du xas, du xaste, du saaga, du la toroxal, teraanga mbooy mbàkkam. Mu ne maam mi nga def, maam nii nga def réew mi, gumba teewut bët man koo gis. Mu ne ba tey nii nga def réew mi, maanaam ngaana teewut ay loxo man koo làmb. Mu ne lu it teewul ñu mën koo tudd, maanaam boo gumbaa wala nga gaana sax du teey nga mën a daj li mu liggéey. Mu ne kii may wax, waaw, mu ne kii may wax lépp ñëpp xam nañu mbaaxam ngir njariñam. Mu ne maam yàlla, maam yàlla na yàlla yokk saw fan, may la wér te barkeel dund, bu la dara dog, bu la dara gàllankoor, na saw yoon yi yàgg sak njaboot, te yàlla aar la, aar sàmm. Ablaye Wade, bu xalima ne selawit itam, suñu xol ak suñu xel mënula fakk. Del wax amin rek te nga siggi, ndax siggil nga sa réew, siggil askanu Afrique gépp. Waaw soxna si, ñu leen di jaajëfal, ndax xam nga ñoon dañuy Doon ay ñoo xam ne dañoo bëgg rek kàddu yu wolof jóg kaw.
Am na solo, sëñ Abdoulaye Cissé.
Mu am ci groupe WhatsApp bare bare ñoo xam ne dañ koy jàng. Te li ci doy waar mooy nit ñi nga xam ne ñooy bañkat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, moo xam suñu maam Cheikh Anta ak Abdoulaye Wade, néew na ñu naw. Loolu dama koy wax, bari na nag ñoo xam ne bokkuñ parti, mais néew na ñu nawee ni ñu nawee Abdoulaye Wade. Maanaam ci nga xamee ne ci nit ñi ñu naw foofu lañ ko def. Moo tax ma ne na nit ñi rek di bàyyi ñëpp maamoo ko. Tey fii sànq maa ngi nekk sama benn frère mi ngi dugg banaan dañ ko nit ñi ñu ngi koy bégee. Xam nga mbir mi nekkatul ay télé yooyu, nit ñi amatuñ sax jot seetaan ci télé yi comme niñ ko daan seetaane. Léegi télé ci poos la. Gis nga nii ngay defee nii, may tàppi kenn ku nekk di déglu di la seetaan. Noonu lañ koy defewaat, kenn di ko bégee ci groupe WhatsApp yi. Nit ñi xam nañ Abdoulaye Wade, teg nañ ko fi ñu ko war a teg, rawatina ndaw. Kon léegi parti bi nañu gën a taxaw, gën a xam ne nag am nañu aw sas, gën a taxaw, gën a yokk fit bi. Donte ne mi ngi woon ci Abdoulaye Wade ba mu doy, waaye li ci des mooy nañu roy ci ay tànkam, ndax bi mu fiy nekk WhatsApp amul woon, dara amul woon, mën koo jàpp sax rey ñu defoon ay moroomu africain, waaye yàlla sàmm ko ba mu ñëw fii. Kon ñun nañu téye flambeau bi, maanaam puso bi buñ ko mujjee mu réer. Bu yàlla defee suñu wërsëg ñu jot ci Sénégal, def seen wërsëg mu daje ci ñun, ñu daal di gouverner dëkk bi ci yoon.
Loolu moo fi nekk. Waaye xam naa ne naa la bàyyi. Ñeneen a ngi bëgg a
Jërëjëf. En tout cas, taalif bi neex na trop. Macha Allah, di wax amin ci ñaan yépp, ndax li mu ca wax yépp dëgg la. Jërëjëf.
Waaw, ok, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Alors ñu xool ku ci toppaat. Bon, affaire bi moom tey moom duñ la may sax nga xool kat moo ci topp, da ngay kii rek ñu woote. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, na ngeen defay?
Sëñ bi, ñu ngi fi. Noo tudd ak foo ñuy woowe?
Man la Mangane, Belgique, Bruxelles. Je voulais intervenir.
Bien sûr, monsieur Mangane. Ñu naka waa Bruxelles?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulillah, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Alors ñu ngi lay déglu bu baax.
Ah, man de moom xam naa fu ma nekk nii dama kontaan ba bég ba bugg a jooy.
Ndeysaan.
Man Ablaye Wade sama papa la, 88 laa dugg ci PDS. Ñoom man ak ñoom Fada, ñoom Talla Sylla, ñoom Aminata Lo et tout ça. Ablaye Wade, man li ma ñaan rek mu ñibbi Sénégal, seere ko samay bara aba may dem wala mu dem.
Dëgg la, amin, amin, amin. Moom mu ngi fi ba ci kanam bu soobee Yàlla.
Barke Cheikh Tidiane, Ablaye Wade amul morom ci Sénégal.
Wallaay, Afrique.
Billahi maa ngi jooy, maa ngi fi ay photo yam.
Ndeysaan, bul jooy, bul jooy, boo jooyee dag ñuy jooyloo, bul jooy.
Ablaye Wade, billahi Sénégal yi duñu ay gor. Démb maa ngi wax ak benn waa ji, ma ne Sénégal Ablaye Wade mooy patriote.
Mooy patriote.
Xoolal rek Ablaye Wade, âge bi ak lépp, mu ngi toog Sénégal. Ma ne Senghor France la gaañu. Abdou Diouf, jour ba ko Ablaye Wade gagné, daf ko yónni Maroc, mu jaar foofu dem France. Waxatuma kii fi toog. Kon Ablaye Wade daal, man li may ñaan Yàlla rek, naka Yàlla bàyyi fi ba ci kanam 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 kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que Ablaye Wade, man déglu ñi parfois ñu wax la, ma ne ko bu leen xoole Ablaye ci politique, xooleen Ablaye, Yàlla lu ko may.
Yàlla may na ko.
Nga dem ba am 95 ans, ah, sa bët demul, yaa ngi am, doo def ay lunettes, yaa ngi déglu, macha Allah.
Wallaay, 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 wallaay.
Eh, au revoir. Chaque jour, chaque jour dama am fi panel, chaque jour damay dugg, amul une semaine bu ma duggul vidéo bi mu defoon FAO en Italie.
Waaw.
Kon Ablaye Wade ñu ngi koy ñaan rek na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Amiin, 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 amiin.
Mais li ma mette rek, Sénégal yi ndeysaan, ndeysaan, Sénégal yi xamuñ ku baax daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Démb maa ngi waxaat aussi, ma ne corona bi bu fekkoon ci Ablaye Wade, maa ngi wax benn waaj bu nekk Boode. Ma ne corona bi bu fekkoon Ablaye Wade, ma ne billahi wallahi, Sénégalais bu nekk Ablaye Wade dina la joxoo million.
Bul sonn, loolu moom dëgg bu wér péng la nga wax.
Parce que démb rek maa ngi wax benn waa ji su son ba ne ma ne ko Corona bi bu fekkoon Ablaye Wade Sénégalais bu nekk, ji di chaque Sénégalais Ablaye dina jox un million.
Wallaay, wallaay. mu nekk ci nguur gi. Akay dëgg sax.
Ablaye Wade moo baax, moo gore.
Fi Yàlla bàyyi mu am fan bu gudd ak wér gu yaram ba mën a fekkee.
Wallahi, wallahi, li may ñaan rek, bu fekkee Karim day ñëw at, Karim na ñëwaat.
Dina ñëw incha Allah. Karim
Parce que man bugguma PDS, bugguma parti bi daanu de. Man am na fu ma nekkoon. Man depuis 88 jusqu'à 2012 musuma jóge PDS. Ñëpp xam nañ ma, koo wax Mangane xam nañ.
Dëgg la.
Waaw, mais parfois bu ma ji gisee sama gars yi ñu jóge PDS dem feneen, daf may metti. Nga fekk dañoo nekkoon ay ministre, ay lii ay man musuma am poste ci PDS, musuma ko am. Te PDS moo tax ma ñàkk sama jàng.
Ndeysaan.
En 95, quand j'étais commissaire politique à Fatick. Maa ngi lay 95, quand j'étais Limamoulaye. PDS moo tax ba ma ñàkk sama jàng.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Musuma ci am benn poste. Billahi wallahi, mais bu ma gisee gars yi ñu jóge, keroog maa ngi wax ak benn waa ji nekkoon ministre si téléphone, ma ne ko: "Ndeysaan waa ji, yow doo gor. Nous, quand on battait contre toi ci UJTL, Ablaye Wade te soutenait."
Ndeysaan.
Il te soutenait, Ablaye Wade. Ma ne ko: "Pourtant yow nekk nga ministre ay lan, man musuma si nekk dara, mais yow doo gor, yow jaam nga." Nii laa ko waxee.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ngi dégg sama baat, ministre la nekkoon. Léegi mu ngi fale ci gars yi, jox ko benn poste. Dem na ci gars yi.
Waaw, waaye nag Ablaye Wade mooy ki nga xamante ne, le président Ablaye Wade mooy ki nga xamante ne ku ko dem rek réccu ko. Te moom du luy fay.
Non.
Du luy fay.
Non, xam
nga ñëpp màbboon dem tamit. Du tee PDS am bii, PDS bii tey la gën a taxaw. Donc ku dem boppam la demal.
Wallahi man sànq maa ngi wax benn waa ji aussi, chaque jour may wax Ablaye Wade, ma ne ko man di man Karima, je l'ai jamais serré la main au PDS.
Dëgg la.
Mais bëgg naa daal mu wàcc ci terrain bi, na Karim wàcc ci terrain bi.
Day ñëw.
Ngir Yàlla yonent.
Day ñëw incha Allah dara.
Non, ñëw.
Bu soobee Yàlla.
Ñëw bi mu ngi yàgg, mu ngi yàgg.
Kontaan.
Yàgg.
Non, day ñëw bu soobee Yàlla.
Na ñëw fekk paa bi mu ngi fii.
Day ñëw.
Loolu laa soxla.
Day ñëw jël réew mi.
Ñun ñu wàcc ci PDS parce que parti bi sunu patrimoine la.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Wallaay, monsieur Mangane.
Sunu patrimoine la. Depuis démb maa ngi xoolaat ci affaire Ablaye Wade ci réseaux sociaux. Billahi.
Ndeysaan.
Gars yi, pourtant maa ngi soutenir benn waa ji bu nekk ci AP di Macky Sall, mais gars yi dañ may wax: "Yow de Ablaye Wade." Moo ma ne man damay dund, damay dee. Ablaye Wade mooy nekk sama der.
Wallaay, góor rek, góor mooy def.
Waaw.
Góor moom góor la rek.
Mooy nekk sama. Keroog 2008 bu waa ji bii nekk président woo ma France, ma toog ak moom. Muy xeex ak Ablaye Wade. Ma ne ko: "Non, sois sérieux quand même."
Vraiment, vraiment.
Quand j'étais commissaire politique très jeune dans ta fief à Fatick, yow boo doon ñëw quartier général au niveau de Colobane, ci poto bii ngay taxaw. Ñun on se battait à l'intérieur.
Billaay, ndeysaan.
Lii laa wax, c'est le président qui est actuellement ici. Ma ne ko quand on se battait sur le terrain, boo ñëwee quartier général PDS, ci poto bi nekk foofu, foofu ngay taxaw, yow ak Farba Senghor.
Wallaay, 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 en tout cas.
Nii la ko waxee.
En tout cas kontaan nañ, kontaan nañ.
Non, bu may wax
témoignage yi ci am yëpp moom, macha Allah, ndax dangaa fekkee vraiment. Ñi nga am macha Allah.
Non, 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 Ablaye Wade, billaay, sama sœur, damay xalaat, may tëdd may xalaat, ma ne ko na ma Yàlla yóbbu Sénégal rek ma fekk Ablaye Wade.
Incha Allah, amin, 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 Yàlla na ko suñu borom.
Loolu rek laay ñaan sama Yàlla. Non, il faut ma ñëw, il faut ma ñëw.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ñaanal.
Amin.
Amul morom daal.
Amin, amin, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nee na Karim na ñëw nag, Karim nag la ñëw na, ah. Karim il faut mu ñibbi. Waa ji na wàcc waay, na wàcc ci terrain bi.
Incha Allah dina ñëw, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup. Bii mooy sama WhatsApp.
Jërëjëf.
Voilà, bu ngeen ma bëggee contact, bii mooy sama numéro.
D'accord.
Mangane Belgique.
Mangane, merci beaucoup, ñun ñu waa Belgique.
Waaye saa yi nañu wàcc ñaanal paa bi, sunu maam bi, nañu wàcc ñaanal.
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, jërëjëf.
Ablaye Wade am na lu ko Yàlla may, moo ko mayu ko benn Sénégalais. Billahi wallahi.
Dëgg la.
À 95 ans, bu ma xoolee Ablaye Wade, man sama papa gaañu 2016, 97 ans. Moom laay xoolee Ablaye Wade.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mangane, xam naa nag.
Sama yaay da doon, damay bay, non, pare naa, damay wax, sama yaay da doon wax benn sëriñ bu mag dee na, moo doon wax Sénégal Ablaye Wade du nekk président. Keroog ba Ablaye Wade nekk président, damaa dem ba Fuuta sa sama yaay. Ma ne ko: "Sama yaay, yaa doon wax ni Ablaye Wade nekk na président." Et je me souviens de ça. Et pourtant musuma am benn poste ci pouvoir Ablaye Wade. Benn poste.
Ndeysaan, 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 xoolal loolu.
À part le passeport à part le passeport. Ah, bugguma wax tuuru passeport bi, à part loolu.
Ah. Waaye Yàlla baax na.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mangane, jërëjëf.
Maa ngi sant Yàlla.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, du courage, du courage.
Jërëjëf. Babacar Mbeng Ngor, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Babacar Mbeng Ngor, ah, Babacar Mbeng Ngor, maa ngi lay ziar di nuyu waa Ngor yépp.
Waaw. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Samba Massaly.
Maa ngi sant.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Samba Massaly, oui.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Samba Massaly, na nga def?
Oui, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bon, damaa bëggoon participer ci émission bi.
Yaa ngi nekk en direct.
Donc c'est pour souhaiter un joyeux anniversaire à monsieur le président Wade.
Ah, merci beaucoup.
Ok. Donc je pense que d'après ce qu'il représente pour le pays, donc son anniversaire mérite
Allô? Il y a un problème de réseau. Alors ñiy woote direct, s'il vous plaît, de leen ñu sarax rek, bu ngeen wootee direct rek day dagg affaire yi. Son anniversaire mérite. Vous
une célébration à la hauteur.
Effectivement. Samba Massaly, il y a un problème de réseau.
Allô?
Oui.
Allô?
Oui.
Allô?
Oui, allô?
J'ai pas connexion.
Connexion
Je dis que représente.
Voilà, connexion bi moo am problème.
Connexion moo am problème quoi, ma ne. Oui, ma ne. D'après ce qu'il représente pour le pays, je pense que la célébration de son anniversaire mérite d'être à la hauteur, quoi.
Dëgg la. Effectivement.
Ah non?
Bien sûr.
Ah oui. Donc, j'ai même essayé de lui dédier un poème. Je pense que
Il y a un problème.
Vous l'avez lu?
Oui, on l'a lu, oui, je l'ai lu là-bas. Vraiment, poème bu neex, macha Allah.
Donc, Ok. Donc, c'est un soufi pour nous. Donc, c'est un homme qui éclaire nos pensées. Et, bon, il a fait au Sénégal ce que notre président n'a fait. Donc, c'est un être qui est animé d'humanisme hors pair, un vrai un panafricanisme émérite.
Dëgg la, macha Allah.
Donc, il a sorti le pays de l'obscurantisme, quoi.
Effectivement.
Parce qu'il a fait éveiller les consciences, il a formé un nouveau type d'homme politique en Afrique.
Wallaay, réseau bi moo am problème rek, waaye li ngay wax ak am soxla, ak am solo.
Donc, c'est pourquoi il mérite un hommage à la hauteur. Vraiment, xam naa ne
Waaw, réseau bi daal déggante wuñu bu baax.
vraiment kontaan na parce que Wade mérite Vraiment, parce que moi, c'est par ses œuvres et actions que j'ai adhéré au champ politique.
Samba, xam naa damay raccrocher après, bu fekkee mën nga woote waat, parce que li ngay wax
Je disais que c'est grâce.
Réseau bi aussi sax, réseau bi day causer problème.
Ok, d'accord, je vais rappeler.
Waaw.
Je vais rappeler.
Ok, voilà. Li muy wax am na solo, mais dégguñ ko. Mohamed Seyd Aydara, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Vraiment, commentaire yi, yéen ñi di commentaire yëpp di bind, am nañ mbégte ci yéen, amuñu seen fay. Ah, am nañ vraiment, suñ sañoon dañuy citer ñëpp, lire ñëpp, mais duñ ko mën. Donc bind yi ñuy bind ñëpp gis nañ leen. Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, Abdoulaye Bari borom Yoff, maa ngi lay nuyu di la Bu baax, macha Allah.
Yaa ngi may dégg? Maa ngi
Noo def? Abdoulaye Bari.
Ngi dégg bu neex.
Waaw, tuuti rek. Allo.
Allo.
Oui, alors xaaral ma jox ñi numéro bi pour ñi bëgg a participer. Ah, par WhatsApp la, 76 741 59 19, mais WhatsApp incha Allah ngeen di woote, pas appel direct. Abdoulaye Bari, ñu ngi lay déglu sa témoignage ci góor gi ak ñaan yi.
Mamito, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di nuyu secrétariat bi yëpp. Parti démocratique sénégalais. Di jiital nuyoo bi ki waral bis bi tey, nekk le secrétaire général national du Parti démocratique sénégalais, le président Abdoulaye Wade. Di nuyu tous les responsables du Parti démocratique.
Waaw.
Vraiment liggéey bi, taxawaay bi rafet na. Et que tey nag dafa nekk bis spécial.
Spécial.
Spécial si wàllu diine, parce que tey bisu ajuma la. Ñuy jóge si weeru koor, mu nekk ajuma ji njëkk si weeru koor, mu tombé si anniversaire le président Abdoulaye Wade. Tey mu nekk loo xam ne yaakaar naa Sénégalais yëpp ñu.
Dëgg la.
Bi soo ko doon seet, yaakaar naa doo ko fi gis.
Dëgg la.
Koo xam ni taxawaay bu mu taxaw nit ñu ñuul, nit ku ñuul, rawatina Sénégal, rawatina Afrique. Yaakaar naa bi mu nekkee étudiant ba léegi, mi ngi xeex pour que nit der bu nit ku ñuul mën a jëm si kanam. Et que ñun tey ñu nekk ay ndaw, nekk jeunesse. Donc comme ni ñu koy waxee, tey lépp lu ñu am xam-xam ak le fait que ñuy initier si dans les aspects de la cité, yaakaar naa c'est grâce au président Abdoulaye Wade. Moom moo jël ndaw da jox ko responsabilité, moom moo jël ndaw jox ko place am, moom moo jël ndaw won ni ko carrément que ndaw su setee loxo mun na bokk ak ay mag loxo ndab. Et que je pense que tey le président Wade, tey suñu doon cité duñu fi jógee ay ndaw yu mu responsabilité. Je pense que tey ku ma ni Serigne Diop, ku ma ni Fada, ku ma ni Aline Sow, ku ma ni Bara Gaye, keneen ak keneen ñoo xam ne bëri nañ trop, ñoo xam ne jox na leen fi ay responsabilité. Moo tax tey du ñu yàggal. Daanaka dafa ne fekk ne mënul ñàkk rek kàddu yi, ndax ku mën ni président Abdoulaye Wade moom du xewle bisam ba pare ñu koy tànkamlu. Temps yi si naqar laa nekkoon, mais bis na tey bi mu daanaka sama xol anniversaire président Wade sax moo tax yaakaar naa sama xol xaw a féex. Ndax le président Wade ñun mënuñu ko fay, vraiment mënuñu ko fay. Lenn rek la ñu mën di ko ñaanal. Ñaan rek la ñu mën si moom. Yaakaar naa li ñuy wax rek mooy que Yàlla ñu ngi koy sarax. Ñu ngi sarax Yàlla suñu borom di ko ñaan Yàlla. Benn ñaan rek la ñu bëgg mu defal ko le président Wade, mooy que le frère Karim Wade ñibbi si Sénégal en 2024, ñu jox ko réew mi, mu jël caabi bi, ñu ànd ak le président Wade egg ba palais, mu tijji bunt yi, ñaanal le président Karim Wade mu dugg si biir palais bi. Yaakaar naa bis boobu noonu xolam dina féex trop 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 trop. Vraiment tey témoignage yooyu lañ mën a def si moom. Président Wade di ko wax happy birthday to you, Mame Boye. Loo dund doyul, sa dund am na njëriñ. Et que je pense que tey sénégalais bu nekk, nga bokk Parti démocratique sénégalais, nga nekk dans l'espace politique, nga nekk dans l'espace culturel, nga nekk si sur le chef religieux, bànqaas boo mën a nekk rek, yëg nga maanaam le président Wade li mu def si biir Sénégal, rawatina si Afrique. Moom la ñuy wax le président des cœurs, moom mooy le visionnaire, le panafricaniste. Mu su ma doon lim du fi jógee. Xam nga, j'en passe et j'en passe. Vraiment di rafetlu taxawaay bi encore une fois de plus. Diine bu ma retenir si ligne bi parce que ñi bëgg a dugg bëri nañ. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla gën a bàyyi suñu kanam, ñun tamit ñun ñëpp ñu fekkee, kenn bañ a manqué, ñu bañ a nettali kenn si ginnaawam. 2024 jumboori jóge si réew mi. Te yaakaar naa moom waroon njëkk a tey, moom waroon njëkk a souhaiter le président Abdoulaye Wade joyeux anniversaire, le président Macky Sall, je le dis. Mais tey damay saluer tamit gestu Alioune Badara Cissé. Chaque année day fédéré couleur am ak si président Abdoulaye Wade. Tey loo xam ne le président Macky Sall moo ko waroon def. Yaakaar naa tey lii may wane ne une fois de plus rek, il n'est pas reconnaissant. Mais nag gis nga sénégalais moom seen xol kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Et yaakaar naa képp ko tijji xolam rek, képp ko tijji xolam rek, le président Wade ngay gis. Tey soo xoolee réseaux sociaux yi, sa xol day bëgg. Amul benn actualité bu ñuy wax.
Dëgg la.
Benn actualité mënuñu ko wax lu dul le président Abdoulaye Wade. Joyeux anniversaire, di ko ñaanal. Et que li ñuy wax rek, maam booy dundal dundal sa dund am na njëriñ. Di leen remercier, wasalaam.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Bari, sa participation.
Merci Mame To, kontaan naa trop.
Trop, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Merci, merci.
Trop, jërëjëf.
Kontaan nañ baax.
Allo.
Allo.
Waaw, Samba Massaly, da nga ñëwaat, waaw.
Waaw, ñëwaat naa kay. Sinon na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Sama réseau bi la quoi, comme je suis au village, c'est un peu difficile quoi avec le réseau.
Waaw, c'est le réseau.
Oui. Je disais que je ne puis rester indifférent le jour de la célébration de l'anniversaire de notre maître. Il est pour nous un soufi. Parce que Maître Wade est d'un humanisme hors pair. Donc, homme panafricaniste émérite. Donc, en tant que jeune, je pense que nous avons bien vu ce qu'il a fait au niveau du Sénégal et de l'Afrique.
Dëgg la.
Donc, Wade moom lu mu def, je pense qu'il a créé un nouveau type de militant.
Effectivement.
Donc, un nouveau type d'homme politique africain.
Dëgg la.
Que tu sois son opposant ou que tu sois à ses côtés, je pense que tout le monde a appris beaucoup de choses de lui.
Bien sûr, bien sûr.
Wade moom mérité na lépp quoi. Je pense que tey moom dañoo war a chanter son nom pour lui faire plaisir.
Ndeysaan.
Donc
ñu koy ñaanal rek gudd fan.
Je ne peux que lui souhaiter une longue gudd fan waa ak wér-gu-yaram. Waaw, te jeunesse bi tamit ñu jóg comme ça ñu dimbale ko mu mën a assister au triomphe de Karim. Parce que xam naa ne Karim pourra faire mieux que lui.
Waaw, kéwél du tëb doom ji bëtt moom, kéwél du tëb doom ji bëtt, comme on le dit en wolof ah.
Waaw, je pense que Karim est entouré des gens ñoo nga xamante ne dañu ko war a dimbale comme ça mu mën a réussir la mission illimitée de Wade, mu mën a terminer œuvre du vieux.
Du vieux, macha Allah, macha Allah, vraiment kontaan.
Vraiment dama koy ñaan nag moom mu assister ci triomphe Karim bi, parce que ça lui fera plaisir, ça lui fera plaisir.
Amin, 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 jërëjëf.
En tout cas ñun moom en tant que jeune libéraux, dañoo pare à tout pour que loolu mën na am.
Incha Allah, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Vraiment kontaan naa trop tey moom, kontaan naa trop. Je pense que il verra mon poème. Parce que oui, c'est ça quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comme je n'ai pas pu assister, mënuma assister ci anniversaire bi chez lui. Donc dama koy célébrer à ma manière quoi.
Effectivement, effectivement.
Di koy souhaiter vraiment une longue vie, vraiment une longue vie.
Amin, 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 amin.
Et qu'il soit parmi nous encore longtemps quoi. Kontaan naa ci équipe bi vraiment, c'est une bonne chose ngeen permettre gars yi comme ça ñu mën a vivre anniversaire bi en direct.
Incha Allah, merci, jërëjëf waay, jërëjëf Samba.
Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen nuyu, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Allo.
Oui, président. Président Djiba.
Allo.
Oui, allo.
Oui, Mamitou, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi ziar ñëpp ñu nekk ci réseaux sociaux bi tey ñu ngi déglu, vraiment kontaan naa si lool, sama xol dafa sedd guy, Mamitou.
Alhamdulilah, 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 président.
Alhamdulilah, ndax Ablaye Wade. Ablaye Wade, c'est un océan, c'est un grand océan, kenn mënul wax Ablaye Wade ba géex.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Parce que li mu def ci Sénégal, kenn defu ko de Senghor à Macky Sall.
Ak ay dëgg.
C'est le seul en 12 ans moo tabax Sénégal ba Sénégal mel nu mu mel.
Dëgg la.
Ablaye Wade, lu mu def ci école yi, li mu tabax ci lycée, lu mu tabax ci université, kenn xamul lu mu toll. Ablaye Wade, lu mu tabax ci hôpital, lu bu hôpital bu mujj bi mooy hôpital Dalal Jàmm, l'un des plus grands hôpitaux de l'Afrique, te bu gën a rafet te de nouvelle génération.
Wallaay.
Ablaye Wade tabax aviation bi nga xam ne fii ci Afrique di nga wër ba daj doo ko gis. Ablaye Wade moo double salaire, triple salaire enseignants yi. Ñun enseignants yi, Ablaye Wade moo yokk suñu salaire ñetti yoon. Dinaa la raconter benn affaire. Dama jógee àll ba, ñëw Tambacounda, dem ci banque ba. Ba ma duggee, fekk ñu ne ma da nga am rappel xaw ma de 300 et quelques mille. Ma ne ah bon, ma ne mais lii fu mu jógee? Ñu ne ma dañoo yokk, dañoo leen yokkal salaire. Ma ne ko mais ñu ne ma Ablaye Wade moo yokk salaire yi. Ma ne non, Ablaye Wade du morom kenn.
Non, non, loolu
Te xamul keroog boobu noonu situation enseignants yi nekk jour boobu noonu. Te ñun nous étions cinq enseignants yu ñëwoon ci biir banque ba. Kon keroog sama xol dafa seddoon guy. Ma ne Ablaye Wade, yàlla ko fi yàlla Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér ci barke Yonent bi. Ablaye Wade lu mu def si enseignants yi, enseignants yi tey ñoom xam nañ, ñun ñëpp ñu ngi may dégg tey. Dañoo xam ne dañoo war Ablaye Wade. Ndax Ablaye Wade lu mu defoon si defal si enseignants yi. École EFI yi ngay gis si Sénégal yëpp, presque Ablaye Wade moo ko tabax. Région boo dem am na école de formation professionnelle ngir Ablaye Wade, pour permettre aux EFIens, fi nga dëkk bi nga dëkk nga def fa formation, boo génnee nga servir sa dëkk. Ablaye Wade moo def loolu.
Dëgg la.
Millennium Challenge Account bi nga xam ne mooy yoonu Casamance jógee Kolda ba Ziguinchor ba Tambacounda, Ablaye Wade moo ko def. Tey boo demee yoon boobu, la route du sud, da ngay daw nu mu la neexee, madame kii nu mu tudd, Mamitou. Non, Ablaye Wade dafa defal Sénégal, dafa liggéey Sénégal, Mamitou. Mënuñu wax lépp si Ablaye Wade parce que mbégte bi ma am tey ak kontaante bi ma am tey, wax dëgg Yàlla, wax Ablaye Wade, wallaay da ngay ému, c'est émouvant quand même. On ne peut pas dire tout de Ablaye Wade. Ablaye Wade, ne serait-ce que mbaaxoom rek, macha Allah, mbaaxoom si Sénégal, xolom bu rafet bi, macha Allah, si Sénégal, ak yéene bu mu amoon si suñu réew, si Afrique, fu mu taxaw, monument de la Renaissance, NEPAD bi, fu mu taxaw ba di yëkkati Afrique ngir Sénégal. Ablaye Wade kenn mënu koo fay, ngàcce ngalaama. Tey boo gisee Africain en Europe muy dox ba di kontaan, c'est grâce à Ablaye Wade, parce que il a chaîne yi nga xam ne moo ñu lié woon ak colonialisme, Ablaye Wade daf ko coupé. Ablaye Wade dafa nekk nit ki nga xam ne, macha Allah, dafa ñëwoon Sénégal pour defar Sénégal, won Sénégal lan mooy développement. Mais tey ñëpp gis nañu lu xew tey. Sénégal daa mel ni dafa dellu depuis temps Senghor la nekkoon. Soo dégluwee tey.
Allo président.
Muy famille. Lu am solo. Kon man vraiment tey sama kontaan li nga, maa ngi lay remercier, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Di la encourager si liggéey bi ngay def, parce que sa liggéey bi rafet na, macha Allah. Doo kenn fayu la ko. Kenn joxu la lépp, mais da nga jël sa temps ak sa passeport ak sa yëg-yëg, ngay liggéey liggéey bu rafet bi. Kon nag Mamitou, yow it yàlla na la Yàlla may wér, yàlla na la Yàlla may gudd fan. Tey de yow rek laay ñaanal, parce que dama xam ne liggéey bi nga def vraiment dañ la war a encourager, dañ la war a jaajëfal. Di nuyu tous les réseaux sociaux ak ñoom Nafi Diallo mi nga xam ne moo dirigé groupe bi. Vraiment sant naa la, gërëm naa la. Xam li may mujjee mooy wax ni Karim Wade mooy ki nga xam ne ñun moo war a continuer œuvre bi nga xam ne moom la baayam defar. Tey ñun ñëpp Sénégal d'accord nañu ni tey fu mu toll nii, Karim Wade moo war a mën a jël lenge yi tey. Mooy le seul successeur légitime aujourd'hui du Parti démocratique sénégalais qui peut faire avancer le Sénégal, qui peut réaliser ce que son père n'a pu faire lorsqu'il était dans le pouvoir et qui peut amener le Sénégal de très loin, parce que ku nekk nag Qatar nag, gis bâtiment yu rafet yooyu ak avion yi naaw ak jet privé ak yooyu, kooku bu ñëwee Sénégal xam naa lu raw mel ni Qatar lay def, parce que dem naa ko tey, am naa yaakaar si moom incha Allah dina ko mën a def comme Baba Aïdara nu mu ko waxee. Karim Wade am na diplôme bi nga xam ne moo ko mën a permettre tey mu mën a yor Sénégal yëpp, parce que diplôme boobu moo méngoo ak jamono nag. May sa coro diplôme boobu moo méngoo ak jamono. Diplôme nag méngoo nag ak jamono. Kooku nag am nañ ko mën a dénk réew mi, parce que tey gisuma kenn si Sénégal tey ku mën a taxaw tey mën na jël réew mi bu dul Karim Meïssa Wade. Kon nag foofu laay teg sama loxo di la jaajëfal, di wax ni sama gars yi Meïssa Coro ma da affaire yi sax.
Meïssa Coro ma rek. Jërëjëf président. Waaw, président Djiba, am nañ mbégte lool ci yow vraiment. Yow tamit jàmbaar nga, yàgg ci nekk ci aussi, gëm ko vraiment. Wax ji rafet na, kontaan nañ, sa xol sedd na, waaye ñun tamit suñu xol sedd na trop vraiment. Jërëjëf. Alors comme niñ koy defee rek saa su nekk, numéro Tigo baa ngi fii, ngeen woote ñaanal suñu maam Abdoulaye Wade, ndax tey bés bi bésam la te warul yomb, te bu yombul sax nag yombul. Voilà, donc dugg leen ñu ñaanal ko mu am gudd fan ak wér ba fekkee li nga xamante ne mooy yéeneem, mooy mbëbëtam ci lii di suñu réew. Waaw, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñii di commenter ñëpp vraiment. Man comment ñiy commenter fii, Ahma Diaw, maa ngi lay ziar, Fatou, Mahamadi Gueye, Fadel Sano, vraiment. Waa président Djiba moo fa jaar, moo fi jaar léegi def fi loolu mu am solo trop. Kontaan nañ ci moom vraiment, kontaan nañ ci moom. Donc dañuy xool kan moo ci topp rek ñu woo ko.
Pape Sow Angleterre, Pape Sow Angleterre, bon, maa ngi lay jéem a woo, mais je sais pas. Gis naa la yow tamit, nee nga da nga bëggoon a participer. Alors Amin Ngaari Kan, ñu ngi lay jaajëfal yow bu baax a baax a baax.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, sëñ Pape Sow Angleterre.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, kooku la Mamito.
Waaw, Alioune Mariam Ndiaye, ziar naa la.
Maa ngi.
Sëñ Pape, noo def?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Alors tey nag.
Alhamdulilah.
Tey moom amul corona tey da ngeen.
Corona.
Ñaan bi ñuy ñaanal suñu président Abdoulaye Wade ak témoignage yi nga xamante ne nga ko defal, ah, ak loo xamante ne rek neex na la ci moom. Tey moom bésu bi bésu président Abdoulaye Wade la.
Man daal, li ma la mën a wax, Mamito, woote yu déggante yépp ci live yi, bii moom a ci daaxal tey.
Dégg nga loolu.
Ndax tey moom dafa nekk journée boo xam ne c'est une journée mémorable. Te man day, Sénégalais yi bett nañ ma bu baax, ndax tey Facebook bi, boo ko tëjee, tu yeeg lépp lépp, tu ne vois que les photos d'Abdoulaye Wade. Te sargal boobu nekk na loo xam ne lu ama am solo la. Suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Te man jàngat bi ma ci am, ndax man doon naa faral di wax naan Maître Abdoulaye Wade mérité wul sort bi. Ndax koo xam ne pendant 26 ans mu nekk ci opposition bi, di xeex pour la démocratie sénégalaise. Sénégal dem ba am première alternance, ñëpp rafetlu ko Afrique. Mu ñëw andi fi projet yoo xam ne yu doy waar la. Xam nga tey jii, temps Abdou Diouf ak Senghor, boo xoolee Sénégal, pour mu amoon sax ay infrastructure, c'était un problème. Mais Abdoulaye Wade moo ñu tamal ay autoroute à péage, ay grand théâtre, ay aéroport comme bu bees bi nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo tey jii. Même Macky Sall bu demee, voilà, bay dox ci tànk yooyu sax, di liggéey ci infrastructure, mën nañu wax c'est grâce à Abdoulaye Wade, parce que moom moo ñu wan yoon bi. Te président bu fi ñëwati, da nga war a am obligation de résultat. Man nag sama xol sedd na, parce que xam naa ne ndaanaan kenn mënu ko suul, parce que Macky Sall, en 2012 bu Abdoulaye Wade wàccee, li ñuy wax ni histoire la bu récente, Abdoulaye Wade daf ko tàllal ay loxoom, ne ko: ma je suis un très grand conseiller économique, nu ñuy andee xaalis ci réew xam naa ko. Boo ñëwee dinaa la jàppale ba nga def ay résultat. Macky Sall daal di bañ. Lim ko teg nag ci doomam ak affaire yooyu yëpp, duma ci jaar parce que loolu ñëpp xam ne ko. Mais lu ma ko mën a waxee, bu fekkee ne ndaanaan daf ko doon jéem a suul, mais ndaanaan bi tey man li ma ci jàngal, suul ker du ko tere feeñ. Ndax tey ji même ñoo xam ne dama leen gis, ñoo xam ne waa Pastef lañ, dañu def ci seeni statut, seeni Facebook, Ablaye Wade, bind ay texte. Même ñoo xam ne gis naa ñoo xam ne APR la ñu nekk. Kon tey jii lii ku mu doyul, xawma lu lay doy. Lenn benn regret rek laa am. Regret bi ma yore mooy Abdoulaye Wade bi nga xamee ni kii wàcc na ak li mu xam yépp ak xam-xamam. Tey jii Macky Sall, bu président Macky Sall bu ko tegul woon coono bii mu ko teg, kon tey Abdoulaye day yore cabinet boo xam ne tous les présidents africains dañuy ñëw ci moom di sàkku si xam-xam. Fu conflit am, mu ñëw di ko lijjanti, parce que loolu Yàlla moo ko may, moo ko defal. Mais Macky Sall foofu rek la ñu tooñee, foofu rek la ñu tooñee. Te du ma la ko nëbb, man sama classe gi, lu tax ñu dugg ci politique, Abdoulaye Wade la ak injustice bi nga xam ne que moom la ñu gis. Mais politique mosuñu woon sax neex, mais bu ñu gisee l'histoire d'Abdoulaye Wade ak li nga xamee ne ki teg nañ ko ko te du yoon, moo tax la jeunesse sénégalaise ñëpp taxaw ne terrain politique bi dañ ciy dugg, injustice bi dinañ fexe ba réparer ko. Góor gi daal, lu ñuy ñaan tey mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cet.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla na Ko sunu borom bi dimbali ba lii yëpp jik ko, mu dund, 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 dund ba doyal.
Amiin.
Te ci kaw dund googu nag, li nga xamee ni lépp suweem la, sunu borom dimbali ko ba doomam accéder au pouvoir, doxal réew mi.
Amiin.
Sigil ñun ñëpp siggi. Loolu daal lañ koy ñaan. Benn anecdote bu ndaw rek laa bëgg joxe. Ndax xam naa ne ñu nekk ci ligne bi bëri na.
Waaw.
Ci laa ci Abdoulaye Wade, parce que man, pour man, c'est le sens. Gis nga maître Wade, man bi may door a dugg ci politique bi, bu ñuy njëkk a dajante Versailles, te Yàlla xam na ni man ay waxu caaxaan.
Pape, xaaral, kii mi ngi tudd Pape Sow, Angleterre. Moom dafa bokk Mama na fi mooy laajte kii nu mu tudd. Ma ne ko kii mi ngi tudd Pape Sow, nekk Angleterre, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy defal bu ñuy def antenne libre yi, ci correspondant yi ñu am, bokk na ci. Alors Pape Sow, ñu ñëw ci sa anecdote.
Voilà, merci, merci beaucoup. Maa ngi jéggalu parce que présenté wu ma, il a parfaitement raison. Pape laa tudd, nekk président mouvement karimiste bu tudd Union des karimistes worldwide à l'international, mais base bi fii la nekk en Angleterre. Anecdote bi mooy que man du ma wax waxu caaxaan. Ba bu may dugg ci politique, dama doon wax toujours ni su ma ci naree wax lu nekkul dëgg, Yàlla ma ci sunu borom bi génne. Ablaye Wade, bu ñu demee ba jàkkaarloog moom toog Versailles, je t'assure que ni loolu musuma dal. Toog ak moom, jàkkaarloog moom, dafa am benn sensation boo xam ne dama ko doon am. Te billaahi, li may wax ni dëgg la ci man. Comme quoi que ni kii góor gi toog, Yàlla daf ko may loo xam ne may ko ñu bëri ci àdduna bi.
Dafa am, dafa am, dafa am.
Man sensation boobu laa yore, te je t'assure que ni man samay émotion mën naa ko maîtriser. Mais sensation boobu laa amoon. Ba tey beneen anecdote bu ma lay waxaat. Bu ñuy mujjee gisante toujours à Versailles. Ndax man bu may door a dugg ci politique bi, xam nga rek deretu ndaw. Gis injustice bi ci Karim Wade et tout. Sunu yaram tàngoon na temps yooyu, taluma liggéey. Taluma saa yu ma liggéey, sama liggéey nu ma koy defee sax, c'était pas normal. Foo ma fekk ñi ngi voyager, di dem France, di dem fu nekk, di jël sunu xaalis, di dépenser, di organiser ay rentrées politiques, parce que ñun dañu gëm ni ñun ñii, Macky Sall mi, ñun mën nañ ko daaneel. Parce que du kiiwu ndaw la, fuggu ndaw la.
Effectivement.
Jamono jooju nee naa la, je m'occupais même plus de mes enfants. Da ngay gis xale yi, toppatootu ma leen, toppatootu sama jabar, sama kër du ma fa toogati. Dem naa ba affaire bi jaaxal ma. Fu ñu foo ñu fekk rek politique, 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 jël nit ñi, créer mouvement, dugal nit ñi, di leen convaincre, et cetera. Abdoulaye Wade ñëw, ñi waroon daje Versailles. Léegi rencontre bi, c'était vers 18 heures. Ma ñëw jóge fii Londres di def far ma tardé sama vol. Bi ma tardé woote, dinaa tardé, mais Ablaye Wade jaral na ma ko ci saasa, ci biir aéroport bi laa jëndaat ticket. Ablaye Wade, dama waroon tardé, dama waroon tardé. Le vieux, il m'a dit que ne dañ may xaar. Xoolal kilifa gu toll noonu, mu ne dañ may xaar. Le président du booba dañ ko war a xaar. Mais gis nga keroog bu may yegsee, ci laa xam ne kii mooy gor. Dama toog ba ma yaa ne ko: góor gi, ñun sonn nañ, ñi ngi door a dugg ci politique. Foo ñu fekk ñi ngi daw, ñi ngi nelawatuñu. Xaalis bu ñu yore ñu ngi ko ciy dépensé, di organiser, di convaincre nit ñi, et cetera. Dund bi ñuy dund dafa metti. Lan nga ñu mën a conseiller? Billahi, xam nga góor gi bu nekkoon keneen, peut-être il va regarder l'intérêt de son fils, daf naan ñu continuer leen. Mais il nous a dit: dal leen, dal leen, bëgguma ngeen yàq seen vie. Jox ñu ay conseils yoo xam ne ci live bi xañ na du ma ci yegg. Ndax tey ji kilifa am na loo xam ne boo waxee ak moom, jàpp naa ne da nga ko war a téye. Mais ci laa xam ne kii, c'est un très grand homme. Te Sénégal ñëpp ko amal njukkal. En tout cas daal, fu may terminer pour bàyyi ñeneen ñi ñu dugg, mooy encore une fois, ñun Sénégal, ku yéegati ci autoroute, santal Abdoulaye Wade. Ku wàcc ci aéroport bu rafet, waa di ko tiitaroo, santal maître Abdoulaye Wade. Ku gis ay infrastructure yu baax Sénégal, ñu gis mu émerger au vrai sens du terme, c'est grâce à maître Wade. Est-ce que Mami, tu peux imaginer l'histoire du Sénégal sans Abdoulaye Wade? Histoire politique Sénégal, Abdoulaye Wade bu ci bokkul woon, je n'ose même pas l'imaginer.
Kenn mënu ko imaginer, jërul sa imaginer li mu fi def kay moom.
Voilà, tey ji Waaw, ñi fi nekk di balballu yépp,
c'est pas imaginable.
Ñi fi nekk di balbal yëpp, moom moo leen créé.
Wallaay wallaay.
Te démocratie Sénégal, bu ñu demee ba di ko chanter partout dans le monde, c'est grâce à Maître Abdoulaye Wade.
Wallaay wallaay.
Alternance bu amee Sénégal, c'est grâce à Abdoulaye Wade. Kon daal, fu may terminer mooy góor gi, lu ñëpp ñaan, Yàlla na ko sunu borom def.
Amiin.
Bàyyi ko fi encore une fois. Ba pare sunu borom teg fi doomam. Doomam doxal.
Amiin.
Sigil ko.
Amiin.
Loolu daal la ñuy tàllal sunu loxo di ko ñaan sunu borom.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na ko def ci barke weeru koor bi ñuy jógee.
Seddal nga xolu ñëpp, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Voilà, maa ngi lay remercier, di remercier ñëpp ñi nga xamee ne kii ñooy say followers.
Seddal nga Xolu Nafi Diallo nee na xolam sedd na moom tamit, vraiment ñëpp la xol yi seen xol yi sedd.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Moom tamit jàmbaar la. Ñun lii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gis nga lii, sacerdoce la. Il faut rendre à César ce qui appartient à César.
Effectivement.
Man tey sama xol dafa sedd, faut tourner photo Abdoulaye Wade. Man, j'ai des amis qui m'envoient des vidéos ñoo xam ne du ñu politique sax.
Wallaay.
Ablaye Wade, Ablaye Wade, Ablaye Wade, macha Allah, macha Allah, Yàlla na ko cat seexlu.
Amiin, amiin.
Tey incha Allahu rabbi, on va tout faire. Ñun ñëpp nañ booloo nekk benn, nekk benn say. Bu ñu ko defee rek, sunu borom mën nañu dimbali ba Ablaye Wade, place bu mu mérité nekk, mu nekk fa, incha Allahu rabbi.
Amiin, amiin, jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Bon, maa la gën a kontaan. Bon, écoute, je te salue cette fois-ci. Di la wax bonne continuation. Yow aussi tamit di la ñaanal.
Amiin.
Parce que tànk yi nga taxawee, yi nga taxaw, nekk na tànk yoo xam ne yu baax la. C'est très intéressant. Ndax tey jii li ngeen di def nii, yéen a ngi jël parti bi. Te loolu man je pense que ni c'est très très important. C'est très important.
Jërëjëf.
Courage, Persévérance, persévérance.
merci.
Et puis incha Allah lépp sunu borom bi dina ko defal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Pape, ñoo ko bokk yëpp, merci.
Allez.
Allo, allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay nuyu. Sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowe? Mamadou Sarr, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak foo ñuy woowe?
Maa ngi wootee France.
Yaa ngi wootee?
Maa ngi wootee France.
France.
Oui, allo, ouais.
Waaw.
Sama tur nag dama koy leb.
Waaw, est-ce que doo
Sama tur dama koy leb quoi. De toute façon man maa ngi wootee France.
Beneen appareil bi nga yor nga wàññi ko tuuti rek, comme ça ñun ñu mën a déggante bu baax.
Ma ne sama tur dama koy leb quoi, mais maa ngi nuyu say followers yëpp ñu nekk si di seetaan live bi yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, nangul nañ la ko.
Ndax ki nga xamante ne moom ngay defal li muy Papa Ablaye Wade jar na lu ko ëpp.
Effectivement.
Papa Ablaye Wade, ñun liñ koy ñaanal mooy Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu gën fee yàgg, lu mu dund rek doyul. Ndax xam nga lu tax? Papa Ablaye Wade dafa doon nit koo xamante ne amul dara. Man de gisuma lu ko mel ci àdduna, mais bu koy am xolam moom moo ko tooñ ci àdduna. Papa Ablaye Wade xolam bi rafet na. Papa Ablaye Wade amoon na vision, clairvoyance ci pour defar dëkk bi. Amoon na envie defar dëkk bi. Yàlla suñu borom yàlla na ko mataleel yéeneem ci barke Nabil Moustapha.
Amiin, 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 amiin.
Yaakaar ji mu am ci doomam jooju noonu, mooy Karim Wade, yàlla nañ ko Yàlla suñu borom andi, mu jëlal ñu suñu réew moomu ndax changé ñu ko barke Seydina Mohamed. Man dama ko koy ñaanal, lu mu dund rek doy.
Wallaay, amiin, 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 amiin.
Wax ji nag mënul yàgg parce que Papa Ablaye Wade mënu ma wax ci moom quoi, vraiment dama ko bëgg trop. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Am na solo, jërëjëf.
Barke Alxuraan, lu mu dund rek doyul, Yàlla na fi yàgg.
Amiin, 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 amiin. Oote bi rek am na solo, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñoo.
Adja Ben Dia, maa ngi lay nuyu bu baax, sama sœur boobu, sama rakk boobu, maa ngi lay nuyu. Alors ci ñi nga xamante ne la appel en absence nag tellement tey moom bëri na moom, ngeen jégal ma, su ma sañoon ku woote rek da ngay jot, mais nag ñu ngi def le tout ah ba di jéem a ootewaat. Ah, ñi ñu woote jotuñu ñëpp, ñu ngi leen di woowaat. Allo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, aleykum salaam. Alioune Marème Ndiaye.
Waa Kouz, namu naa la trop, mami, na nga def?
Maa la raw Kouz, noo def?
Ça va très bien. Man maa ngi lay wax félicitations encore, vraiment je suis ému et content tey moom vraiment.
Waaw, bés bi la, bés bi ko waral. Merci beaucoup.
Bés bi, waaw, borom li ñuy wax naan bés bu nekk borom lay tollool ah.
Borom lay tollool, mi ngi noonu, mi ngi.
Vraiment, ku dugg ci réseaux sociaux yi tey moom ah.
Xol yëpp.
Di soppe Abdoulaye Wade rek, sa xol sedd na vraiment.
Ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay.
Vraiment, vraiment, man gëj naa, yàgg naa ci réseaux sociaux yi, mais lu mel nii mosuma ko gis.
Dëgg la, dëgg la.
Mosuma ko gis.
Xol yi dafa fees ci xol yi.
Y avait même des gens qui m'appelaient même di ma souhaiter man joyeux anniversaire boo xamante ne.
Mais oui, bien
vraiment lépp ndax
Ndeysaan.
ndax président Abdoulaye Wade.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Vraiment, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi vraiment.
wallaay. Amiin,
ba yaakaar bi ñu am ci moom ak Karim Wade, Yàlla sotal ko.
Amiin, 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 amiin.
Waaye muy un jour de joie, vraiment un jour de plaisir. May féliciter Sénégalais yëpp nag vraiment, sa ki dugg léegi tout à l'heure, Pape. Te nekk Londres.
Waaw, Pape, Pape.
Vraiment maa ngi rafetlu xalaatam bu baax, man xam naa ko personnellement vraiment. C'est waaye bon, mais sama yaram dafa daw quoi, vraiment, bi mu waxee tout à l'heure ah. Ak li nga gis ci réseaux sociaux yi tey moom, mami. Vraiment, y a rien à dire, y a rien à dire. Kenn xamul man.
Moom moo fees ci xol yi, dafa fees ci xol yi, dafa fees ci xol yi.
Non, non.
Dafa fees.
Non, Sénégalais yi tamit war nañ leen dugal parce que am na ñoo xam ne vraiment am nañu ngor. Parce que maa ngi dekk ci benn débat démb bu ma nekkoon, vraiment ñun dañ ko anticiper woon sax di ci def benn émission démb. Maa ngi koy wax ak ñoom Ndiaye PA yi et tout, ma ne leen gis nga le président Abdoulaye Wade. Ah. Enfin, icône bi mu nekk sax dafa dépassé daal. Man dama xamul sax, on n'avait pas les mots, man amatuma les mots pour dire qu'est-ce qu'il est. Man dama ne bibliothèque la.
Doo xam looy wax.
Waaye doo xam sax vraiment looy wax quoi. May ñaan Yàlla rek mu yàggal ko fi sunu kanam ba mu mën a fekkee njariñu ñun liñ doon xeex.
Amiin, amiin, amiin.
Li ñuy xeex vraiment, Yàlla na fekkee njariñ bi, xam nga, Yàlla bàyyi ko sunu kanam mu toog tette juwaat ñu ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam.
Amiin, amiin Ndiaye, amiin, jërëjëf.
Vraiment, c'était émouvant ah.
Kontaan nañ.
Ah, ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan, mais comme que tey moom bisu gërëm la rek ah. Buñ fi naree dugg ci détails yi, parce que man mii sax am naa anecdote boo xam ne vraiment dernier voyage am bi, avant son retour bi muy ñëw, bi ñu mujjee jóge fii de Versailles seeti ko. Ah. Non, comme li Pape wax tout à l'heure rek, il a parfaitement raison. Góor yi nga toog ak moom janoo ko sax ah, fierté la nga toog rek di ko xool. Président Abdoulaye Wade mu ñuy wax. Gis nga moom bi ñuy ñëwee ba dugg si, dañuy ñëw, bureau moo ñu recevoir, teg ñu si jardin bi, ñu toog di ko xaar. Mais gis nga paa bi, bi mu génnee ci salle de gym bi mu nekkoon, fekk mu jóge di sport, mu ngi génn sol blouson bu gris, lonko serviette bi, ndeysaan. Ah, ni génnee ñëw fekk ñu ci jardin bi ak blouson bi, noonu la toogee ak ñun mel ni suñu moroom ah, di ñu raconter ay histoire yoo xam ne vraiment c'est extraordinaire. Keroog la ñuy wan albumam. Ah, ku nekk mu laaj la yow ban dëkk nga jógee, dëkk boo ko wax ne fa nga jógee rek, am na lu mu la fa mën a expliquer. Bi ñuy wax ba ne ko, ma ne ko man Allemagne laa dëkk, maa ngi dëkk Berlin. Mu génneel ma benn photo bu mu ànd ak Helmut Kohl, moo doon ancien président chancelier bi, moo nekkoon consul bi fii. Mais di la ci expliquer ay histoire yoo xam ne génneel ñu photo bu mu ànd ak Yasser Arafat.
Dégg nga.
Ah, mais ay homme historique yoo xamee ne vraiment, mais non, c'était émouvant, c'était émouvant. Buy waxtaan sax doo yow bëgguñu woon dem. Xam nga, te on avait notre retour le même jour parce que 17 heures war nañu fekkaat aéroport pour ñu ñibbi. Mais tu sentais que vraiment dootoo moo tax bëgg dem. Jaroon na sax, comme ni ko Pape waxee, nga renvoyé waat sa vol pour mën a jëlaat prochain vol. Pas que li muy wax yëpp, c'était vraiment intéressant.
Billaay, billaay.
Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu yàgg fi, mu yàgg fi vraiment.
Amiin, amiin.
Président Abdoulaye, ñun amuñu fayam. Ñun bu ñuy wax politique, suñu génération ñun moo ñu dugal ci politique, parce que ñun on n'a jamais su la politique. Xam nga, mais vraiment Sénégalais amal nañ ko njukkal. Te vraiment tey réseaux sociaux yi wane na ko. Ku dugg Facebook tey vraiment.
Xam ne tey bés bi bésam la. Te moom jeunesse bi aussi.
Président en activité sax mënu ko am. Vraiment. Waaye man j'étais vraiment tey moom dama émouvant. Dama su ma ko bàyyi woon doon waxal yëpp depuis tout à l'heure ba dama ne mais est-ce que affaire, est-ce que lii y a quelque chose qui cloche pas.
Xol yi rek, xol.
Vraiment ñi ngi ñaan
Lu feeñ ci xol rek du mën a nëbbu. Xol yi rek, xol yee féex, kontaan ci moom rek. Ñi xamul woon ñooy door a xam.
Non mais je te jure.
Ñi xamul woon rek ñooy door a xam. Di regretter nag lool parce que lii ñu fi nekkal nii, li Yàlla xam doy na. Waaye comme tey du bésu kii moom, nañu ñaanal ab le président Abdoulaye Wade rek.
Waaw, vraiment Nañ ko ñaanal rek mu yàgg fi, mu yàgg fi, mu yàgg fi. Vraiment lu mu gën a yàgg, lu mu dund doyul.
Amiin.
Ah.
Amiin, amiin.
Ma lay féliciter encore le travail bi ngeen di def ak vraiment di féliciter Nafi.
Waaw.
Ah.
Nafi.
Combat bi ñu continuer ko rek daal. Maa ngi bàyyi yeneen fla yooyu dugg, ku nekk barkeelu ci daal, mais tey bisu
Ku nekk barkeelu ci tey moom, na ku nekk ñëw barkeelu.
Merci beaucoup, Kouz.
Merci Alioune Mariam Ndiaye.
Merci beaucoup Kouz, merci, merci. Allez, au revoir.
Na ci ñëpp, na ñëpp ñëw barkeelu. Ah, xam naa nag ci kanam rek ñu tëj ko incha Allah, ay et demi yooyu rek ñu tëj ko, parce que maman Nafi am na benn émission bu mu demoon defi ji fële Sénégal 7 TV, te loolu dañ ko war a suivre.
Allo.
Oui, allo. Sëñ Cheikh Niang.
Waaw. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, soxna Mamito.
Waaw, sëñ Cheikh Niang, noo def?
Waaw, ñu ngi lay ziare, ñoo ngi fi rek. Ñu ngi lay ziare bu baax.
Delloo nañ la ziar. Delloo nañ la ziar. Naka waa Espagne?
Di la Di waaw, ñëpp a ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu di la féliciter ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ak sens bi nga xam nga may nga ñu ko pour ñu ànd ak yow ci live bi di déglu gaay yi fi jaar yépp.
Dëgg la.
Di féliciter président Ablaye Wade, di ko ñaanal. Yàlla na Yàlla yokk fanam.
Amiin.
May ko wér, moom njabootam yi mu ànd ak yépp.
Amiin, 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 amiin.
Maa ngi sama xarit boobu génn nga xam ne démb la woon ci combat bi, muy Aline Marine.
Aline Marème Ndiaye.
Aline Marine Ndiaye.
Wax nga dëgg.
Nga xam ne lu yàgg la ca jamono Skype.
Ndeysaan, wax nga Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, moom vraiment combattant la, xam naa ko bu baax a baax. Ah, bisub tey bii nag, ñi fi jaar li ñu wax nit mënu ko romb.
Dëgg la.
Waaye man dama ne dimension Ablaye Wade dafa romb homme politique. Ablaye Wade, ku ko dund da ngay xam ne dafa am mayu Yàlla. Gars yi wax nañ ko fi, defe naa ku dugg tey ci réseaux sociaux yi, gis nit ñi taxawaay bi ñu am ci sargal ko, da ngay xam ne kii borom may la. Soo toogeek moom nag, loo ko bëggoon rek day gën a yokk. Parce que dafa jafe nit ku mel ni président Abdoulaye Wade. Dafa bëgg ay militant, da leen a fonk.
Dëgg la.
Ak lu sa mbubb oyof oyof, boo toogeek moom rek sa xol dana sedd, dana am fu mu la teg.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nun lu ñu mën a def rek mooy ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi ba mu gunge Karim Meïssa Wade dugal ko palais.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin.
Te ñun loolu lu ñu gëm la. Parce que Parti démocratique sénégalais, parti bu mel ni moom, waxuma la Sénégal waaye amul ci àdduna bi.
Dëgg la.
Nit ñoo xam ne dañu bëgg rek jël seen alal, jël seen doole ak seen temps di ko def ci parti. Li fi jaar bari lool 2012 ak léegi. Complot bu nekk def nañ ko.
Bien sûr.
Métital bu nekk def nañ ko président Ablaye Wade. Waaye lii firnde ji, keroog bi mu jógee Paris di ñëw Sénégal, yaakaar naa ne loolu rek firnde ne la président Ablaye Wade dimension romb na homme politique. Kon ñi ngi encouragé ñëpp, di encouragé suñu bopp pour ñu gën a jàpp, gën a gëm ne yàgg-yàgg li ñu bëgg danañ ko am, parce que dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Tey réew mi yépp jox nañ dëgg Karim Meïssa Wade.
Ndeysaan, wallaay.
Ca gannaaw métti woon na, waaye tey defe naa ne dootoo dégg mukk muy ñi nga xam ne sax ñoo ne ci nguur gi, dootoo dégg tey ñu nga ne Karim Wade sàcc la wala nangam nangam. Ñi fi jaaroon yépp ay complot.
Loolu de dëgg la moom.
Waaw, kon daal nun président Ablaye Wade fierté la ci ñun. Comme ni ko ñëpp waxee, dañ ko bëgg ba mënuñu sax wax ci moom. Tey bi ñu duggee ci Facebook bi, dañuy déglu vraiment hymne boobu muy way, mu koy way. Daanaka boobu ñu ngi toog xale yi ci salle bi, waaye sunuy rongañ dafay wadd.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax vraiment nun
Man de, Yàlla xam na ne sama cofeel ci président Abdoulaye Wade, man daf may dem sax ba daf may yéem.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te heure bu ma yeewoo day gën a yokk. Te defe naa ne am na ñoo xam ne sax ñoo ma gën a bëgg président Abdoulaye Wade. Kon nag nañu gën a santaat Yàlla te ñaanal ko, ndax fanam kat moom mu gudd, njëriñu Sénégal la rek.
Wallaay, njëriñu ñëpp la.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh.
Njëriñu ñëpp la. Parce que nag vraiment wedd gis bokku ci secteur boo dem tey ci Sénégal, mën na faa am loo xam ne da nga ci teg sa loxo ne lii président Abdoulaye da ko def. Muy ci wàllu transport, wàllu santé, wàllu mbay mi, wàllu culture, lépp foofu dem rek tey mën nga faa teg sa loxo wax ne lii kat président Abdoulaye Wade moo ko fi def. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, vraiment di la féliciter. Liggéey bi am na solo. Ñu ngi nuyu présidente Nafi Diallo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom tamit di ko féliciter.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu excellence Pape Sayer Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa fédération PDS bu Espagne. Mor Kane, présidente Mame Bousso ak ñëpp, ak militant yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sargal ci bisu président Abdoulaye Wade.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup. Waaw, vraiment xol day fees saa su nekk, xol day fees. Ah, alors ñi nga xamante ne ñu ngi jéem a woote, léegi heure bi jeex, ñu gàttal rek. Ah, ñu woote ci numéro kii bi nu ñu koy waxeeti. Allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, madame, ça va, vous allez bien?
Bien, merci. Da nga woote woon pour participer ci live bi.
Absolument, j'ai appelé pour participer, pour donner mon point de vue concernant l'anniversaire de Abdoulaye Wade. Vraiment, Abdoulaye Wade, c'est une grande personnalité.
Bien sûr.
Vraiment, c'est l'homme de tous les temps. Et Abdoulaye Wade, on ne va pas l'oublier ici au Sénégal, sans sûr que c'est une bibliothèque pour l'Afrique et pour le Sénégal.
Vraiment, vraiment.
Vraiment, vraiment, on le souhaite vraiment une longue vie.
Amin, amin.
Avec santé de fer.
Amin, amin.
Et 2024, notre candidat revient pour prendre le relais de Abdoulaye Wade, franchement.
Inch'Allah, Inch'Allah, amin, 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 amin.
Nous le souhaitons vraiment avec un cœur ouvert.
Vraiment, merci beaucoup.
Vraiment, ça se voit. Ça se voit et vraiment, les réseaux, vraiment, les réseaux sociaux est inondé. Les photos de Abdoulaye Wade, vraiment, ça montre que vraiment, Abdoulaye Wade, il vit avec en forme ici au Sénégal. Et le Sénégal l'estime jusqu'à présent.
Wallaay, wallaay, vraiment, vraiment.
Et je vous remercie. Vraiment, nous sommes tellement fiers, nous sommes tellement contents de votre boulot.
Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous aussi.
Ok, portez-vous bien. Merci. Bonne journée. Ok, merci.
Ndeysaan, ñii am na solo, gàtt na, am na solo. Ñu xajalaat ñeneen ñi nga xamante ne ndeysaan ñoom tamit jéem nañoo woote ba sonn te mënuñoo dugg. Alors am ñu am yéene trop participer, mais toujours rek numéro bi 76 la, 741 59 19 mooy numéro bi. Donc dina am ñoo xamante ne moom donc ça sera pas possible. Alors loolu mooy numéro bi, boo ko tapee sur WhatsApp da ngay dugg. Ah, day yomb trop sax, boo ko tapee sur WhatsApp day yomb, da ngay dugg facilement, nga mën a woote. Alors dernier appel en absence bi, 21h30 dañ koy tëj. Fadel Sano, bu fekkee yaa ngi fi, ah, pub bi nga xamante ne moom la mama na fi def fële Sénégal 7 te mu war ko kii, bu fekkee lien bi mën a dugg, mu dugg, ñu xool ak heure bi, parce que loolu am solo la, war nañ ko war a mën a seetaan. Waaw, loolu am solo la. Donc ku ñu woo jotuñ la, dañuy woo keneen. Waaw, Sénégal 7 TV, 7 TV, 7 TV la émission bi di am. Donc ñu xool. Allo, salaamaaleykum.
Salaam, ça va, noo def?
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Ça va, naka mu yaa ngi am jàmm? Man maa ngi leen woowee depuis Paris.
Depuis Paris.
Waaw, man la Souleymane Ndiaye.
Waaw, Souleymane Ndiaye, na nga def, Souleymane Ndiaye?
Sant Yàlla, sawal na ko foofu.
Alhamdulilah. Alors sëñ
Waaw, mbirum góor gi moom. Ma ne mbirum góor gi moom, buñ koy wax dañuy kontaan parce que def na réalisation yu baax yu bëri tamit. Ba léegi mu ngi ci xol Sénégalais yi quoi, vraiment.
Dëgg la.
Ah oui, bon, man mii dama ko bëgg quoi, vraiment dama ko bëgg trop. Su ma sañoon xoolal da doon jël pouvoir bi à l'âge de 25 ans.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Parce que fu ñu yóbbu dafa yóbbu Sénégal fu sori quoi. Tey bu fi nekkoon, ñun ñëpp dañ doon xam ne vieux bi vraiment il a beaucoup fait pour le Sénégal. Moom it ne moom vraiment du complexe si occidentaux yi, ah, du complexe quoi. Moom occidentaux xam na lu muy defante ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la quoi, ak diplôme yu ma am yëpp, bon, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, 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 amiin.
Mu dund ba 120 ans sax, billaay wallaay, parce que dañ ko bëgg suñu wet quoi.
Amiin, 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 amiin.
Vraiment kontaan naa, émission bi rafetlu naa ko, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Merci beaucoup, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ok, merci, au revoir.
Jërëjëf, kontaan nañ trop ci sa woote yow tamit, vraiment jërëjëf. Waaw, comme que nag mu ngi tiré à sa fin, ñi nga xamante ne woote nañ. Dama leen di woo léegi, incha Allah, ñu daal di tàmbali. Donc mais bu ngeen ma woowee nag ci lay gën a yomb, parce que ñii mayuñ ma sax fu ma wootee, fu ma seetee numéro. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Soxna
Abdoulaye Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ah, vraiment kontaan naa, maa ngi ragaloon bañ a mën a dugg.
Ah déedéet, gis nañ ne yaa ngi doon woote ci beneen numéro bi, waaw.
Oui, maa ngi woon di insister si suuf. Mais kontaan naa bu baax. Bi nga réagir, bi nga gisee message, appel yi ak message.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, di la nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ñëpp, vraiment di kontaan encore une fois si sa initiative bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci.
Waaw, mais vraiment waaw, tey moom, tey bés bu rëy la ah.
Waaw, tey xanaa tey moom bés bu rëy.
Disons que démb ak tey sax, depuis démb dañ ko def les 48 heures de Mame Abdoulaye Wade. Quoi, vraiment.
Waaw, gars yi dañ koo teel a jël depuis démb.
Billaay wallaay billaay, wax dëgg Yàlla, kontaan bu baax ci ñëpp, vraiment taxaw bi ñu taxaw si bésu suñu président. Le meilleur des présidents du Sénégal et même, disons, parmi les meilleurs
De tous les présidents, man moom loolu laay wax.
Billaay.
De tous les présidents.
Billaay wallaay billaay.
Du monde entier.
Non, lu ñuy wax président, parce que attention, dafa am président ak gouverneur, bokkul de. Moom président la woon.
Wax nga dëgg de.
Président, ah, président la woon.
Wax nga dëgg.
Donc Te assumé ko bu baax nag. Waaw, assumé ko bu baax ba tey mu ngi koy assumé. Xanaa balaa may commencer rek, di nuyu suñu président fédération Canada, Mamadou Sarr.
Mamadou Sarr, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Donc waaw, di ko merci, di ko di, c'est pas à travers lui lay jël parole, parce que bëggoon na intervenir bu baax a baax.
Ndeysaan.
Mais ñàkk jot moo tax quoi, dafa amoon benn gan moo tax, mais vraiment mu ngi may, donc mu ne ma dugg, vraiment ma intervenir. Ma wax na ma lu ñu war a wax yëpp. Kontaan na bu baax a baax ci émission bi. Waaw. Donc di ko nuyu, di nuyu suñu président Maître Abdoulaye Wade, di ko souhaiter joyeux anniversaire.
Ndeysaan, joyeux anniversaire maam.
Waaw, xam nga suñu baat bi nag moo neexut, parce que sinon moom dañ ko doon woyal rek naan ko joyeux anniversaire.
Waaw.
Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Papa Abdoulaye Wade.
Joyeux
Joyeux anniversaire.
Amiin.
Voilà, yow sax woon mën nga ma gunge. Donc kontaan nañ, Yàlla na ko Yàlla.
Amin, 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 vraiment amin.
Ay waay, Ousmane, allo, bu ñu wootee appel direct rek day dagg, mais su allo.
Waaw, ligne bi day dagg tuuti.
Waaw, dañuy woote appel direct moo tax. Gars yi ñu ngi buuxante instant bi, ñu ngi buuxante pour dugg.
Waaw, d'accord, ñu def ko kon bu gaaw rek, ñu def ko kon bu gaaw rek, rapidement. Mais man nag dama bëggoon wax rek, gis nga, dañuy wax rek le président Abdoulaye Wade moom, lu ma mën a wax rek moom man ci moom rapidement. Mooy c'était un homme de paix. Un homme de paix. Bah, parce que gis nga, bi mu accès, avant muy accès au pouvoir, dafa newoon bëgg na accès au pouvoir te du dox ci cadavre nit pour accéder au pouvoir. Bu ko jaralee loolu mu bàyyi pour.
Waaw.
Xam nga loolu rek déjà ci contexte bu mu nekkoon. Contexte yi nga xam ne ay contexte coup d'état partout nga doon dégg, ay guerre partout pour accéder au pouvoir. Moom mu taxaw, dafa mel ni daal moom dafa moo doon suñu candidat mel ni.
Dëgg la.
Gandhi wu Afrique.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que c'était un homme de paix. Waaw, loolu c'est important. Te après bi mu ñëwee tamit au pouvoir, topp ci kenn. Bàyyi na Abdou Diouf, gis nga, mu pousse Abdou Diouf, soutenir ko. Ba Abdou Diouf nekk aussi dans de bonnes conditions fële ne am poste au niveau de la France fële. Donc vraiment nga xam ne nitu jàmm la te yaatu, générosité, may ñëpp. Donc loolu rek man daa amoon loo xam ne, mais am na si loo xam ne lu ma si bëggoon kii.
Jërëjëf.
Mais beneen point boo xam ne mooy démocratie. Donc démocratie def see dox ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Waaw, tey moom mooy c'est le père de la démocratie, on peut dire. Il fait partie des fondateurs ou même des piliers de la démocratie au Sénégal, en Afrique. Waaw, beneen bi mooy boo xoolee mooy au niveau de la croyance, maanaam gis nga dafa nekkoon koo xam ne dafa gëm diine, dafa gëm suñuy valeur, gëm suñu tradition, gëm suñuy guide religieux, boole leen ñoom ñëpp. Ko Ablaye Wade dafa mel ni gars yi dañu ne murit murit, mais confrérie bu mu dem, il est très à l'aise dans toutes les confréries du Sénégal. Ku ci nekk vraiment mu li nga war mu jox la ko, mu nekk ak ñoom. Donc finalement, c'est comme ce que je dis, c'est un homme de paix. Et ñun génération yi léegi war nañ topp si loolu. Nga xam ne vraiment lépp lépp rek si jàmm la xëj, te won nañu loolu noonu. Donc pour ne pas trop monopoliser la parole, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax encore une fois. Donc di la sant, di la gërëm, di la naan déwénati aussi. Waaw, vraiment merci, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Alors xam naa nag moom gars yi ñu ngi bëgg a dugg bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañ koy tëj nag, lu neex du doy, mais faaw ñu tëj ko. Ah, lu neex du doy, mais faaw ñu tëj ko. Aleykum salaam, Mohamed Ali.
Allo, salaamaaleykum.
Di Wade. Wade, noo def?
Maa ngi lay Ziar.
Ziar naa.
Vraiment kontaan naa sa liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di souhaiter aussi suñu maam, suñu papa, suñu xarit, suñu leader. Longue vie quoi.
Amin, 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 amin.
Vraiment kontaan nañ ndaxte doon na nit koo xamante ne ab fierté mondiale la quoi.
Amin, amin.
Donc àdduna bi yëpp ñoo koy ndamoo quoi. Ñu mel ni moom bareelu ñu fi woon. Mandela mooy woon dernière personne bi meloon ni moom, à part moom, moom kese moo fi des ci même style boobu noonu.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ñu nuyu waa Ngor yëpp.
Mosul changé te et puis bari na yërmande.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Donc nit koo xamante ne ni xam nga ku bari yërmande la, ku baax la.
Ku baax la, macha Allah.
Fekk na waa ay xale ci corniche bi, jëlee leen ci corniche bi, def leen tey ay nit ñoo xamante ne ku ci nekk dem nga jàng ji ba mënal sa bopp.
Dëgg la.
Donc def na lu ne ci réew mi, góor googu noonu. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla damay bañ a téye ligne bi parce que ñi du bëgg a dugg bari na.
Kontaan nañ si woote bi.
Ablaye Wade Doon na nit koo xamante ne bu ñu ne boo nee sa
Vraiment yow moom. Mohamed Ali Mbengue, mais bëgg Ablaye Wade moo tax ñëpp tuddee ko Wade. Nga jaay sa tur ndax Abdoulaye Wade.
Donc neel maam boy daal jàll naa.
Wade, Wade rek ngay dégg, macha Allah.
Pour toujours, pour toujours, pour toujours, pour toujours.
Vraiment kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ et puis Yàlla Yàlla jàppale leen. Yow moom tu es une battante, di ngay taxawee góor gi, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin, ñu bokk ko.
Gis nañ liggéey bi yëpp, kontaan nañ ni nga mel ci Karim aussi, ñëpp gis nañ ko. Yow moom ni nga mel ci famille Wade moom, Yàlla na Yàlla fay la rek.
Ah, yéen ñu seen tànk la ñuy topp rek vraiment. Jërëjëf, jërëjëf Wade, jërëjëf.
Maa ngi ñaanal waa parti bi yëpp ñëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf Adja Maimouna.
Jërëjëf. Nuyul ma sama bu baax ah.
Mamito, kontaan Merci, merci Mamito.
Jërëjëf.
Ok, maa ngi suivre.
Merci. Waaw, gis nga Abdoulaye Wade, le président Abdoulaye Wade dafa am loo xamante ne kenn amu ko, kenn. Ay ndaw yoo xam ne dañ koy gëm, seen tur sax dañ koy jaay jox ko. Xam nga ne ku tudd Mohamed Ali Mbengue, Nga jël sa tur jox ko Abdoulaye Wade, ñu laan Wade, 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 ba Wade jooju law. Man bi ma xamee ne nii la tudd sax yàggul, bi ma xamee ne turam dëgg nii la yàggul. Wade rek laa mos a xam. Vraiment muy ku fidèle, di nuyu de passage ma Abi Samba aussi de Ngor. Vraiment waa Ngor yëpp, ah, di leen bàyyi xel bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sàkku ñaan tamit si yéen waa Ngor yëpp yëpp nag. Waaw, koñ boo dugg rek ci Ngor ñu ngi leen di ziar. Seen bëgg Abdoulaye Wade ak fu ngeen parti bu ngeen mën a bokk nag, mais seen xol yi Abdoulaye Wade moo ci nekk. Maa ko wax, man doomu Ngor maa ko wax. Parti bu ngeen mën a bokk, mais seen xol yi bu ngeen ko ubbee Abdoulaye Wade moo ci nekk. Léegi nag tey doon na ma neex trop nag, waa APR, ah, gars yi dugg. Waaw, daf ma doon neex parce que lii suñu yëf la, ñun ñëpp a ko bokk. Amul tey waa PDS ñoo ay, amul lii. Maam Abdoulaye Wade, bésu maam Abdoulaye Wade la, ñëpp war nañoo mën a participer. Am na ñoo xamante ne nag dañoo dugg anonymement, man xam naa leen, xam naa ne bokkuñu ci PDS, mais dañoo dugg anonymement wax. Mais bu ma sañoon tey dañu naan diw mi APR la bokk, ah, dugg na bokk ci ñi nga xamante ne ñooy tey sargal bés bi, sargal borom bés bi, ndax ñëpp la ko defal. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Sëñ Modou Xabaan.
Sëñ Modou Xabaan.
Dëkk Touba.
Dëkk Touba, ñu ngi nuyu waa Touba yépp, di leen ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dégg waxtaanu góor suñu góor gi rek.
Waaw.
Ma ne woon xaaral ma dugg pare, dugg joxe sama présence.
Macha Allah, am na solo, am na solo.
Kontaan lool, ñaanal mu gudd fan lool.
Amiin, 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 amiin.
Politique moom buñ ci def, buñ ci xamee dara wala ñu def ci dara, ci moom lañ ko xas. Li ma jot a fekk su néew ci moom laa ma sa wateel, musuma wateel keneen ku dul moom.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man 2000 laa commencé wate, waaye boobu ba léegi élection yi fi ñëw, moom rek, te ba léegi nii daal Yàlla xam na ne moom mooy lool.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, am na solo.
Yéeme nag, Yàlla na gudd fan, Yàlla na gën a gudd fan lool lool lool.
Amiin, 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 ñaan yi am na solo lool.
Bi jaay Sidina Muhammad ak tedd ngay weer wi ñu génnee.
Amiin, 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 amiin.
Kontaan ci émission bi lool nag.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
État lay wootee nag, Touba laa dëkk, mais état lay wootee.
Waa dëgg la, ñu ngi nuyu waa Touba yépp, waa Italie yépp tamit.
Ok, jërëjëf. Dama ne woon naa dugg rek. Dama kontaan ci émission bi lool.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Ñun kontaan nañ trop ci dugg bi.
Ok, jërëjëf. Bi ma njëkkee woote, dama woote pare am appel, moo tax ma daggoon ko.
Ah, dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ok, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax nag ci dérangement bi.
Jërëjëf, amul problème, ñun leen la, yéen lañ fi nekkal, donc lii mbégte la si ñun ñu toog tey di déglu ay ñi nga xamante ne dañoo bëgg Abdoulaye Wade, di woote di def témoignage ñu moom, donc mbégte la si ñun. Waaw, jërëjëf waaye sëñ Modou Xabaan, jërëjëf.
Ok, baax, jërëjëfati, jërëjëf.
Waaw gars yi, nee ngeen nag bu ma ko dagg nag, mais nag dama koy dagg nag, foo ma dagg ko, ah, parce que nag li ñuy wax naan li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Ah, benn bii mooy doon dernier intervenant bi, ndax moom dafa woote ba sonn ndeysaan. Sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Fall, yow laay woo nii te yow yaa koy tëj bu soobee Yàlla, parce que nag. Allo, salaamaaleykum.
Allo, allo, waa soxna Mamitou.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Bologna, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Madame Fall, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di bëgg ci yow, ci bëgg ci yow lool. Ci liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf, di nuyu waa MSEC Bologne yëpp ak Italie yëpp.
di la jox nuyoo waa Débat MSEC yëpp.
Waa débat MSEC international, maa ngi leen di def coucou bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
Ndeysaan, taal bu sëñ Fallou mi ngi naan dafa yaakaaroon ne bis bi démb la commencé, xamul sax tey la wala démb. Ma ne ko 48 heures de Abdoulaye Wade la ñuy def tey.
Am léegi.
Soxna si, tey damaa xëy suba, benn tubaab bind benn texte ci maître Abdoulaye Wade fii Italie. Ndeysaan, man ma daal di daanu, man xamatuma lu may wax.
Moo bind texte ci maître Abdoulaye Wade.
Barke Rasulullah. Waaw, mu bind ne mi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne daray àddina tawu ko, saa borom defal ko
Gudd fan ku ànd ak wér-gu-yaram ak force boo xam ne bii dana mën a fekk njëriñu Karim Wade ba mu àggal lim commencé woon.
Amiin, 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 amiin.
Ba pare mu tëje ko, ba pare mu tëje ko, Yàlla mën na ko, insha Allah.
Ay waay, amiin waay, amiin, amiin.
Ah, ci italien la, maanaam nag benn tunisien ko takk, muy jàng diine, ndeysaan. Sama xarit la, ñoo bokk fu ñuy liggéeyee suba teel, parce que moom lu ma posté daf koy daal di jël, ndeysaan. Daf koy capté di ci commentaire. Mais maître Ablaye Wade, pour tey xam naa ligne bi nit ñëpp a ngi buuxante.
Waaw, ñëpp a ngi buuxante.
Mais seen ñoom ñun dañoo am soxna si loo xam ne xamuñu ko, ndax maître Ablaye Wade li ko topp nii, lu ci bari nit ñi xamuñu ko. Li ci ëpp wax juróom wu góor moo ko liggéey diggante mag Seexul Xadim ci am ñaw. Ba ca des waa juróom wu jigéen wa nga xam ne daa sàkku woon ànd ak ñoom ñëw. Serigne Touba tudde Abdoulaye Wade, tuddal ko boppam, ca booba yaayam amagu ko. Nekkagul ci, ndeysaan. Xam naa moom bu déggee li may wax, aw ji bi sax dugal naa ko ci panel yépp tey, maanaam discours nga xam ne kilifa ko def, leeral ci loolu lépp, dugal naa ko ci panel yépp tey. Mais Abdoulaye Wade lu ñu Yàlla indil la, Sénégal xamuñu li ñu am lu mu doon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñu bokk ñaanal ko 191 ans sans ordonnance. Soxna si, tey moom MSEC yi ne ci àddina bi yépp ak moment de soutien yépp sax, ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ci politique. Tey jii rek am naa ponkalum affaire moo xam ne mii dimanche laa ko war a jël, mu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax nee na daa doon bañ, waaye xam na ne dëgg rek ay mujj.
Kese mooy mujj, wallaay, kese mooy mujj, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà, dëgg rek mooy mujj, voilà. Léegi nag ñu ñaanal maître Abdoulaye Wade, loolu ñu ko ñaanal anniversaire bi, Yàlla na ko defaat yeneen 100 ans ca ñu ànd ko ak moom.
Amiin, amiin, amiin.
Mu nekk premier conseiller Abdou Karim Wade bu nekkee président de la République 2024, ca ñu ànd ko ak moom.
Amiin, vraiment, amiin, amiin, jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax, ndaxte yow moom sa liggéey bi am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa MSEC Kokki yëpp gi lay nuyu.
MC Kokki, soxna Fama, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, soxna Fama Diop.
Soxna Fama Diop, ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñëpp waa Kokki.
Waa MSEC international.
MSEC international, ah, secrétaire général bi Boubacar ak
Adama Ndiaye, MSEC Italie, ak waa MSEC Livorno, Serigne Mala Samb, MSEC Vicenza, ñëpp ngi leen di nuyu.
Waa MSEC Touba yi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Waa MSEC Touba, sëñ Ousmane Doy ak soxna Tuuti, soxna Fatim Diop.
Ak soxna Fatim.
Soxna Fatim Diop, jigéen ju mën góor, moom itam mi ngi ci réseaux sociaux yi def liggéey bu doy waar.
Seen fii soxna Fatim Diop. Waa, jërëjëf waaye xam naa dina am émission spéciale MSEC nag moom, bu soobee Yàlla.
Ah waaw, loolu laa la bëggoon wax sax, far nga ci agsi.
Dina am, incha Allah. Jërëjëf sëñ Waaw, maay présidente bi, dina am incha Allah, spécial MSEC dina am bu soobee Yàlla.
Ah, yaay présidente bi.
Jërëjëf.
Jot na sëkk.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, bii mu nag moo nekkoon dernier intervenant bi nag. Ah, waa àdduna bi laay wax, parce que li ma fi gis ci commentaire tey, gis ko fi ci ñaan, gis ko fi ci yëpp, kenn mënu koo lim vraiment. Ku lim rek juum, ku lim juum. Ah, gis naa fi commentaire bu ne yëpp ci ay ñaanal maam Abdoulaye Wade la. Vraiment, ñun bu ñu sañoon dañuy ànd ak yéen ba fin, dañuy toog fii di ko ñaanal ba fajar. Mais nag li ñuy wax rek, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Donc dañ koy dagg rek ba beneen yoon, incha Allah. Antenne libre yi aussi dinañ ko commencé waat di mën a jokkoo ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci, comment dirais-je, ci diaspora bi ak fépp fu ñu mënti nekk rek, incha Allah dinañu mën a jokkoo ak ñoom. Fadel Sano, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ah waaw, kontaan nañ daal, amoon nañ mbégte lool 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 ànd ak yéen bu baax a baax a baax a baax. Soxna Sakina Diop, sama sista chérie boobu, maa ngi koy nuyu. Ñi nga xamante ne bëggoon nañ ma woo leen, ndax gis naa fii ku ci mel ni Guèye, un frère Guèye, comment il s'appelle encore, Amadou Guèye, pour ma woo ko, mais malheureusement téléphone bi dama amul sax man fu ma mën a duggee, ndax tellement que bu nit ki di raccrocher rek am na ñeneen ñuy woo, am na ñeneen ñuy woote. Bu nit ki di raccrocher am na ñuy woote, du coup doo mën a oo kenn. Donc ma ciy excusé wu bu baax a baax a baax ci ñi bëggoon a dugg te dugguñu. Donc xol yi sedd nañ, xol yi féex nañ, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq.
Ci korité bi, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri bëri bëri, te at yi ne ci suñu kanam dàq fuuf at yi ñu weesu. Di ko ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal suñu président Abdoulaye Wade mi nga xamante ne tey moo waral bés bii yi, suñu borom may ko fan bu gudd ak wér, ñu yàgg koo feeteel anniversaire am, yàgg fi toog di ko ko feeseel, di ko ko feeteel, mu yàgg am mën-mën gi, am kàttan gi, fekkee njariñu doomam, njariñu doomam yi, parce que moom mooy suñu baay ñun ñëpp, mooy suñu maam ñun ñëpp, daf ñu njaboote. Vraiment suñu xol dafa sedd, dafa sedd, témoignage yi bëri na. Donc liñ fi wax nga xamante ne nit ñi dañu naan le président Abdoulaye Wade, il faut nga approché ko pour nga xam ne que am na leneen lu ko Yàlla may. Damay joxe rek benn, balaa may tëj, benn exemple boo xamante ne sama benn copine moo ma ko mës a wax, muy loo xamante ne dëgg la, lu daw sama yaram aussi. Moom mi hôtesse la, nekkoon aéroport Léopold Sédar Senghor, doon fa di recevoir kilifa yeeg yooyu. Alors xëy na bés am na mu recevoir le président Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal ñëpp, ku nekk ñoom nuyu ko, jox ko loxo, jox ko loxo, jox ko loxo, jox ko. Moom bi mu joxee loxo le président Abdoulaye Wade, moom moo koy nettali, ndax bi mu wàccee, bi ñu ñàkkee nguur gi ba nga xamante ne ki fi nekk nekk fi, même chose dafa amaat. Mu ñëw di ma nettali loolu, mu ne ma: "Mami, bi ma ko joxee loxo, li ma yëg ci sama yaram, yëguma ko ci kii nga xamante ne moo fi nekk nii jox ma loxoom." Ma ne ko nag dafa am nit ak nit. Le président Abdoulaye Wade, Yàlla dafa def ci moom lu kéemaane, loo xamante ne du lu nit di wax, lu nit di yëg la, mais du lu nit mën a nettali. Donc dañ koy ñaanal Yàlla fan bu gudd. Nee na moom bi mu ko joxee loxo rek, dafa yaramam bi dafa am lu mu yëg ci yaramam. Nee na kii fi nekk nii jox na ko loxo, mais sentirul loolu. Fan yooyu rek mu ñëw, ñu toog di waxtaan ci le président Abdoulaye Wade, mu may nettali loolu nga xam ne yëg-yëgam la. Te yëg-yëg boobu mu am, moom la ñëpp am. Pape Sow mu fi génn léegi, moom la am. Man le président Abdoulaye Wade, waxuma la toog ci wetam rek, mais di ko séen nii de loin, ma koy xool rek, du ma mën a titiyee sama yaram, du ma mën a titiyee sama yaram. Vraiment ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte lool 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 ci ñëpp, di ñaan Yàlla nag ñu féete ko ay at yu bëree bëri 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 bëri, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, vraiment Mbay Jonn kontaan nañ, Amadou, Mamadou kontaan nañ, Bamba Diop, sopp Serigne Sam, Saliou Thiam, kulim juum, kulim juum, kulim juum, Cheikh Gueye, Bamba, ñëpp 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 kontaan nañ. Am na ay message yu nekk ci kaw. Waaw, vraiment amoon nañ yéene ànd ak yéen ba juste ba fajar, mais kontaan daal lañ def. Fi mu toll nii amatuñu lu ñu wax, suñu xol moo fees, suñu xol moo sedd, ndax bu ñuy wax ci le président Abdoulaye Wade en tant que jeune, en tant que ndaw, ak li nga xamante ne réalisé na ko fi yëpp. Tey dama bëggoon wax lu bari ci moom, mais dama décidé bàyyi nit ñi waxal seen bopp, te loolu moo am, nit ñi ñoo waxal seen bopp. Ku nekk li nga xamante ne gis nga ko, ku nekk li nga xamante ne yëg nga ko, nga wax ko. Donc muy lu am solo, lu am importance, ndax tey man mi bokk PDS, su ma demee di nettali li nga xamante ne moom la fi Abdoulaye Wade def, dafa ñu ku ko gis naan dafa yomb, mais ki nga xamante ne milité wul, daf ko bëgg ci xolam. Comme li am na benn waay ju ko fi wax léegi, nee na am na ñoo xamante ne mosuñoo teg bët le président Abdoulaye Wade, jegewuñ ko sax, politique guñu, ñu nga toog ci seen ruq di jaay seen jaay, ñii ñu ngi seen kër yi. Ñooñu ñoo gën a bëgg le président Abdoulaye Wade que sax ñun ñii nga xamante ne ñu ngi fi nekk di fësal suñu mbëggeel ci moom. Donc vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy ñaanal, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jàmm ak jàmm ci ñëpp nag, kontaan rek, kontaan ba fi mu toll nii lu ma bëgg a wax rek xeeb ko, mais bëgg naa ci yéen.